Muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi wa asna xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi dellu di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci boroom béréb bu tedd bii ci suñu wet, di Mawlaana al Abdul Xadim, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, di leen ndokkeel it ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu tàbbi, di weeru koor, di ziyaara ak a ñaanal ak a ndokkeel kilifa gu mag gi nga xam ne moo nekk ci kanamu yoon wi, ci kanamu njabootu sëriñ bi, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp, ak mboolem taalibe bi yëpp, ak jullit ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel. Tey jii mooy àllarba di 2 fan ci weeru koor atum 1445, dëppoo ak 13 fan ci weeru maaris adar atum 2024. Ñu teew fii ci béréb bu tedd bi ci weeru màgg wi ngir waxtaan ak jataay yu am solo yi nga xam ne daairatu Muqaddamatul Xidma baaxoo na di ko ànd ak bokk yi saa bu weer wi teroo keroog muy jeex. Xam ngeen ne démb lañ ko door, tey jii mooy ñaareelu fan bi. Ñuy ñaan suñu Boroom defal ñu tawfiq ak ndimbalam ba ñu àggale ko ci jàmm, te lépp ñu am ci ndam, tey itam daje ci ngërëmal sëriñ bi itam. Tey nag, ni ñu ko defe woon ci weesu, dañoo tànn tomb boo xam ne bu ama am solo la, jox ko itam jëmm ju tedd ju baax itam joo xam ne bu ñu leen waxee ci moom dara aslëf da ngeen xam bu baax, xam naa xam ngeen ko sax, waaye da ngeen ko gën a xam insha allahu taala. Mu war ko waxtaane. Tomb bi mooy al murshidu rabbaani muwaasafaatuhu wa makaanatuhu, maanaam melokaani kilifag diine, melokaani kilifag diine ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko. Yaakaar naa tomb la boo xam ne wax na boppam, wane na boppam itam, ndax bu ñu nee kilifa ba noppi ne diine teg ci, war a waxtaane ay meloom, war a waxtaane wàccuwaay bi mu am, jàpp naan loolu dana tax ñëpp war koo bàyyi xel, ñëpp war ko teewlu, ndax mursid lañ wax, koo xam ne dafa war a amee ay melo yu ne ci moom yëpp, sëñ bi dana ci ñëw, teg ci rabbaani. Kon moom itam mu joxaat ko beneen maanaam mu xóot, ndax day delluwaat lépp ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon tomb boobu insha allahu la kilifa gu baax gi war a waxtaane. Du ma dugg ci anaasir yi dëgg-dëgg, waaye am na ñetti tomb yu mag yoo xam ne dana ko waxtaane, dugal ci biir ñetti tomb yooyu yeneeni tomb yoo xam ne dana ko yaatal, dana ko tudd insha allah bu ñëwee. Ci tàmbali bi dana def muqaddima, bu ci jógee ñëw ci yi nga xam ne mooy muwaasafaat yi, mooy meloy, maanaam ci biir muqaddima bi dana xamle lan mooy wala kan mooy al murshidu rabbani ak lan mooy cosaanam. Dana waxtaane itam fi ñu ko mën a sukkandikoo ci alquran, li alquran andi ak sunna ci xamle ak leeral kan mooy al murshidu rabbani. Waaye itam ñeenteel ba dana def benn laaj boo xam ne dana ko tontu insha allahu ci biir waxtaan wi, lépp ci muqaddima bi, mooy ndax kilifa diine benn xeet la wala ay xeet la, dafa am benn kilifa diine gu am wala dafa am ay kilifay diine yu am. Su ko defee nag soog a ñëw ci ñaareelu tomb bi, mooy nag melo yi, boobu it am na tomb yu ci aju, incha allah dana ko tudd. Bu ci jógee ñëw ci ñetteelu tomb bu mag bi, mooy nag wàccuwaay bi nga xam ne moom la kilifa diine am, ba moom itam am na ay tomb yu am solo yoo xam ne sëriñ bi incha allah dana ci ñëw.
Ko defee nag, comme tomb la boo xam ne jamono laaj na ko, ndax jàpp naa ne jamono ju nekk société bu mën a doon danañ soxlawoo njiit lu mat njiit, loo xam ne day ne ci kanamu mbooloo mi, di leen won yoon wi ñu war a jaar, di leen orienté, di leen jubbanti, di leen digal, di leen tere, taxaw taxawaay bu mat sëkkit nag. Loolu lépp war naa tax kon ñu mën a tànn tomb bu mel nii, daayiratu mu maanaam daayiratu Muqaddamatul Xidma ci njiital al imaam Sëriñ Afiya Buso ak ñi mu ko seqal ñëpp, ñu jox ko nag suñu kilifa, suñu nijaay, di suñu xarit, waaye di suñu royukaay, di al Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke ibn al Cheikh Mouhamadul Fadil ibn Cheikh Khadim. Sëñ Mamoun nag, xam naa moom xam ngeen ko bu baax, ndax jaar na fi ay yoon, te it bu dul loolu it waxtu wu nekk ñu ngi koy suivre ci ay waxtaanam ak ci ak itam ci ay intervention yu am solo. Waaye du ñàkk rek xëy na ñu am tuuti rek luñ tënk ci wàllu ay jaar-jaaram, ci wàllu xam-xam ak li nga xam ne taxawaay yu am solo yi nga xam ne da koy taxawee ci yoon wi. Tënk bu gàtt rek, xam naa sax taamuwu ko moom, ñun ñoo ci insister rek. Ginnaaw njàngum alquraanam ci diggante Touba ak, dégg nga, Kër Mañaaw, ba wattu alquran, soobu ci njàngum xam-xam, rawatina daaray cosaan ji nga xam ne moom da koy tuddee al umm, madrasatul umm, muy daarul maarif al islamiya, te Alaaji Mbàkke Jaxate ne ca booba yaan saa buy waxtaan toujours da ngay gis mu koy cité lu bare bari. Fa la jànge lu bare bare bari ci njàngum majaalis mi ñu xam. Waaye ba mu ci noppee dafa daal di nag laxas dem Ndakaaru, dugg nag ci école yi, jàng ba am certificat. Foofa sax daanaka taxawu fa, ndax école boobu ñu wax franco te nekk Tafsir Ahmadou Ba, bañ demee dañ leen a soteel lu bare bare, ñu daal di def seen maanaam shahada ibtidaaiya. Mu daal di génn nag dem Algérie. Foofa moom itam mu jàng fa ba àgg ci niveau baccalauréat. Am ay tënki-tënki jamono ak ay jafe-jafe jamono yu amoon ci wàllu politique ci ñoom, tax mu daal di fay jógee dem Maroc. Bi mu ñëwee Maroc nag la defaat maanaam baccalauréat boobu. Bi mu ko amee la dugg nag ci université Mohammed V bi nga xam ne moo nekk Rabat, ci kulliyatul ulum al qanuniya wal iqtisadiya wal ijtimaiya, mooy kulliyatul xuquq rek, maanaam faculté bi nga xam ne mooy jàngale wàllu droit. Fa la am, foofa la jàng, fa la nekk di jàng ba am li ñuy wax maîtrise. Waaye doyloowu ko, mu jóge fa dellusiwaat Sénégal, ñëw université bii nga xam ne léegi moom la ñuy woowee université de Cheikh Anta Diop, dugg ci kulliyatul adab wal ulumul insaniya, muy faculté des lettres, maanaam faculté des lettres et des sciences humaines, ci maanaam qismu lughal arabiyya, mooy kon département arabe. Fa la nekk moom itam, da kii fa jàng fa njàng mu yaatu, wéyal itam, dégg nga, dirasa ulya ci kulliyatul xuquq ba tey ci même université bi, ci li ñuy wax troisième cycle, ba am fa maîtrise moom itam. Soog a nag wéyal am njàngam. Taxul mu doyloo ko, waaye dafa daal di inscrire waat maanaam par correspondance en tariq al murasala ci université bi nga xam ne moo nekk Paris, muy Paris 3. Foofu itam jàng na fa ba am fa benn diplôme bu ñuy wax brevet arabe littéral. Kon bu lii bu ñu ko tënk rek la ci ay yenn ci jaar-jaaram ci wàllu xam-xam. Bi mu ci jógee it, mu jël loolu lépp nag fas yéene koo def ngànnaay loo xam ne da koy liggéeyale maam Cheikhul Khadim ci toorub lislaam bi, muy xam-xam. Tax na mu am ay taxawaay yu am solo yoo xam ne taxaw na ko, yiñ ci mën a tudd rek bari na lool, waaye maanaam bokk na ci yooyu doyloo goo xam ne ay kilifaam doyloo nañ ko woo, rawatina ci jamono Cheikh Saalih. Bari na ay daje yoo xam ne da doon am bitim réew, moom mii bu jiitewul bo maanaam ña nga xam ne ñoo ko fa teewal itam dana bokk ci ñu ko jiite. Te mu bokk ci daje yooyu sommet des villes bi amoon Istanbul ci mois d'août ci 1996, te ñu invité woon ci Serigne Saliou, invité ci Touba comme modèle, comme ville modèle Touba, ngir yu bare bare yoo xam ne seetlu nañ ko fi, amul bidonville, amul nangam, ba noppi itam dégg nga nañ ko lotissé, macha Allah, am solo lool. Tax ñu jël ko comme exemple, Nations Unies ci boppam ñoo ko tànn, daal di invité sëriñ bi nag pour mu ñëw fekke si, invité Touba itam pour mu ñëw sam boobu. Moom sëñ Mamoun mii bokk na ci ñi nga xam ne teewaloon nañ fa yoon wi, te dégg nga teeween bu rafet, te Cheikh Moustapha Salih moo jiite woon délégation ba. Waaye lu dul loolu itam am na ay taxawaay yu am solo ci suñu diggante ak lu mel ne suñu dëkk yi, maanaam suñu mbokki naar yi.
Mu commencé ci fi gën a jege, muy fii ci gànnaar. Liggéey na ci liggéey bu am solo, rawatina jamono sëñ Saalix. Ku ne xam ne ne Sarsara dox na ci ay jéego, taxaw ci lu taxawaay bu mat sëkk, ba suuf sa nga xam ne fa la sëñ bi nekkoon ñu mën caa jot, ba def fa ba fi mu nekk di ñu ngi fay def jumaa wala jàkka, nga xam ne naar yi bi ñu ko joxee sax dañu wax ne lii bu doyul ñu dolli, te loolu lépp ci ay jéegoom la ak ay taxawaayam. Waaye itam diggante Sénégal ak Maroc taxaw na ci taxawaay yu am solo, ba moom bokk na ci bu doonul sax ki nga xam ne moo dox ba tey jii su màggal Tuubaa amee mu am délégation ay officiel, maanaam yu jógee, dégg nga, ba Maroc di ñëw di fekke si màggal bi. Loolu kon ci wàllu diplomatie yaakaar naa ci biir waxtaan wi sax loolu dana ci am wàll incha allah, ci maanaam makaanatu al mursid ar rabbani incha allah dana ci ñëw. Kon yooyu di taxawaay yu am solo. Bi ci mujj nga xam ne moom laay jeexalee sax soog ko jox fi mu toll nii, mooy ki teewal yoonu murid, teewal sëriñ bi ci Conseil supérieur des affaires islamiques bi nekk Côte d'Ivoire. Te loolu itam ñoom ñoo ko sàkkul seen bopp. Ñoom conseil bi ñoo ñëw ci sëriñ bi, gisee ak moom, waxtaan ak moom, xool yoonu murid, xemmem ko, ba wax sëñ bi ne ko bu ngi sañoon nga boole ñoo koo xam ne dana ko mate ci xam-xam, dana ko mate ci wàllu ragal Yàlla ak ci jikko ju baax yépp, nga yabalal ñu ko mu ñëw nekkal la foofa. Ci la Cheikh Mountakha, Yàlla fi yàgg loolu te wér, tànn sëñ Maamun mu dem teew di teew ci, dégg nga, conseil boobu, liggéey fa liggéey bu am solo. Man mi ngi rek waxtu wi daaw daje nañ fa, gis nañ bu baax taxawaay yi nga xam ne taxaw na ko fa. Yooyu yëpp daal soo ko boolee ay taxawaay yu am solo la, bokkul ak nag taxawaay yu rafet yi nga xam ne da koo taxawal yoon wi, lu mel ne ak durusul xasaniya yi ñu amal ci koor gi ca fee ca Maroc, nga xam ne maanaam buur bi day toog, ñu invité borom xam-xam bu mag mel ne moom, mu jël benn dars, dégg nga, di ko jàngale, ñu baree bari di ko teewee, ay chef d'état yu ay kilifa yu mag, dégg nga, di ko teewee. Loolu am na ci yoo xam ne def na ko, du benn, du ñaar, du ñett. Daanaka bi ci njëkk sax mi nga wax maanaam 2002 defe naa la ko njëkk def, te amaana yeneen lu ci topp. Kon mu nekk jëmm joo xam ne daal xëy na yëpp sax bëggul ku ko wax, ndax moom li ko ñor mooy taalibe gi ak xëy na toroxlu gi, waaye nag baax na ñenn ñi xam lenn ci mishwaar ilmiya fi mu jaar ci wàllu xam-xam, ba nga xam ne danañ gën a jox itam solo lii nga xam ne moom la ñuy bëgg a andil. Kon sëriñ bi maa ngi jégalu, xëy na lii moom bëggul woon, bëgg woon sax ku ko andi, waaye nag day loo xam ne mënta ñàkk. Bu ko defee kon ñoo ngi lay jëbal kàddu gi rek, incha allahu taala, nga indil ñu waxtaan wi, ñaan Yàlla defal tawfiq, te incha allah ñu teewlu ko bu baax a baax. Bismillah.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa xabibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaare bokk yi tedd yi fi teew yëpp. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Sant Cheikh Mamadou Fadal mi ma booleeg Sëriñ Tuuba te ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Te ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp ma àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ ko ñaanalee njabootu Sëriñ Tuuba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal njaboot kilifa yi diine yëpp ci Sénégal ak li wër Sénégal, di ñu ko ñaanal ñun dong yëpp rek, Yàlla defal ñu jàmm ak mucc ak wér ak i xéewal. Di sant Sëriñ Fallu ci kàddu yu rafet yi. Am na ci loo xam ne ni nga ko waxee da ngaa baax rek, waaye jëru ko woon. As ndongo suy dabbu daaxee rek, daanaka mënoon nga di wax ab taalibe buy dabbu daaxee rek la, kenn ci ndongo yi rek. Ñuy tàmbalee wax ji nag incha allah ci sant bu baax a baax daayiratu Muqaddamatul Xidma bi nga xam ñooy taxaw lii, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa moom ku ne kay tàbbi ca dafa laa bëgg dimbale. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di teg cant googu ak ñaan gi ci loxoy Sëñ Afe, suñ jëwriñ, moom suñ jëwriñ la woon ci daara ja, macha allah, ak ñi koy jàppale ñëpp ba ci abadila yi, abadila al ahad, ñoom ñëpp rek, ak ñi nekk ci daayira bi yëpp, ak waa presse bi, ñi filmé ak ñi bind ak ñi jël ak yëpp rek, ñu di leen nuyu, di leen ziare, di ziare bokk yu baax yi fi teew yëpp. Maa ngi gis yu bari ci njaboot gi ndeysaan ak njaboot gi, ñu ngi sant ñëpp, di ziare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci jotaay bi ak ci weeru tedd bi ñu nekk.
Mbokk yi, dañoo pour gagner pour njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax waxtu yi dafa xaw a gàtt fi mu ne. Ni ko sëñ Fallou waxee, thème bi ñu tànn nañ bëgg ñu sànni ci ay kaddu mooy al murshid rabbani muwasafatuhu wa makanatuhu, muy thème ni mu ko wax, kilifa ak diine, ay meloom ak wàccuwaayam. Muy sujet boo xam ne bu yaatu la, mën a yaatu la, waaye comme jamono ji dafa xat, dañ ci tënk ay baat rek, ci ñeenti point rek lañ koy tënkee incha allah. Gannaaw bu ñu ko ubbilee, mooy li mu wax muqaddima, danañ def lan mooy muwaasafatul murshid rabbani, maa hiya muwaasafaat al murshid rabbani, lan mooy qualité yi kilifa ak diine, lan ndax sujet bi daanaka moo plan boppam, al murshid rabbani muwaasafaatuhu wa makaanatuhu. Kon buñ ko ubbee ba xam murshid rabbani mooy kan, xam muwaasafaatam mooy lan, xam makaanatuhu mooy lan, lan mooy wàccuwaayam, daal tëj muy xaatima bi. Kon ñeenti point lay doon rek: al muqaddima wa ma hiya muwaasafatul murshid rabbani wa makaanatul murshid rabbani wa al xaatima. Ci tënk kon bu ñu tàmbalee rek, dañuy wax ne kon gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant ni ma ko waxee rek bokk yi fi teew yépp ak bokk yi ñu tàmbali ci liggéey bi. Ci muqaddima bi danañ ci wax ñetti point daanaka. Lan mooy al murshid rabbani, ak ndax am na cosaan ci alxuraan ak sunna ci diina ji, ak fu mu jógee, ndax kilifa diine genn lay doon wala yu bari la? Waaw, benn kilifa diine rek am wala kilifa diine yu bari la? Suñ ci jógee, ni ma ko waxee, deux beneen point bi mooy meloy al murshid rabbani. Loolu nag dama ciy indi misaal moo xam ne, ndax wolof dañuy wax ne ku am ku du lakk. Gannaaw ñun taalibe sëriñ bi lañ, te réew mi dafa doy waar, loo wax lu ne ñu firil la ko, tawil la ko, dugal ko fu ko taxutoon a jóg. Kon dañuy tàmbali ci sëriñ bi, jëm ci sëriñ bi rek. Dama gis kenn xasida goo xam yéen ñëpp, yéen ñu bari ci yéen am ngeen ko, mooy xoqal bukaa ala sadati amwaati. Damay wax ne dafa mel ne sëriñ bi da ci xamle boppam, xam ne kilifa diine ni mu war a mel, waaye ci mbaax ga ak mat ga ak méthodologie ba, du wax ne nii laa mel. Day wax ne gaa yu baax yi, ulaa'ika al qawm, gaa yu baax yi nii lañ meloon. Fekk na damay jàpp ne boppam la bëgg a wax, waaye nii laa mel ba ne su ko wax, da ngay bàyyi ba ñu ne la yaa mel nii, mu bëgg ñoo dimbale boobu nag di wane ne gaa yu baax yi nii lañ meloon, pour buñ ci xoolee xam ne moom moo mel noonu. Su mel noonu bu defee doon wax nag kon kilifa diine ni mu war a mel. Kon damay wax ne loolu bu ñu koy xamee, dañuy indi sëñ bi dafa indi li nga xam ne ñëpp ko bokk. Waaw, nga xam ne ñi kilifay diine ak ñi kilifa diine, waaye képp kuy jullit wala képp kuy murit, noonu nga war a mel. Bu ca jógee dañu door a indi xeeti kilifa diine ak xeet wu ne fu ñu koy layal ak fu ñu koy teg. Suñ ci toppee nag, ñetteelu point bi ni ma ko waxee mooy wàccuwaayu kilifa diine. Moom wàccuwaay yi bari lool nag. Wàccuwaayu diine yor na ko, yor na wàccuwaayu éducation, njàngale, yor na wàccuwaayu social, yor na wàccuwaayu politique, wala wàccuwaayu orientation, yor na wàccuwaay administration, yor na wàccuwaay spirituel, yor na wàccuwaay guidance, nga xam ne day jiite nit ñi, yor na wàccuwaay diplomatique ak yeneen ak yeneen, waaye dañ ci tënk yooyu rek ci gàttal. Kon bu ñu tàmbalee rek, dañuy njëkk a ziyaare borom barab bi, wax ko rek la ko soppeem ba waxoon. Du ma wax taalibeem ba, ndax moom newoon na du taalibe bu bëgg a cheikh. Sama sëriñ newoon na ku baax ki def na xuus ci biiram rek, ba xuus ci biiram rek. Bu ñu ko tuddee du taalibe bu bëgg a cheikh, du doom ji bëgg a doon baayam. Waaye ba mu koy siyaare, la ma waxoon rek lañ koy wax ñun tam, barkeelu ci siyaare ko, mu di ñaari bayitam yu siiw yooyu ngeen xam, mu di: yaa sayyidan, yaa sayyidan fil maali qalla sharwaahu, wa yaa muhibban fuaadi dahra mathwaahu, inni ataytu li wajhi llahi zairakum, abghi bihi nayla ma arjuhu ahwaahu. Kon nag sëriñ bi nongoog, ñu ngi ñëw di la siyaare si, yow mi nga xam ne amoo dara ci ay waxin la, yow mi nga xam ne sama xol yow rek la bëgg ak sa barab bu tedd bi nga nekk. Damaa ñëw ngir Yàlla siyaare si la. Ci ñëw googu nag laa lu ma yaakaar ak li ma bëgg lépp, yaa ñaan Yàlla defal ma ko ci, te Yàlla na ko ci Yàlla def. Kon gannaaw bu ñu santee ñëpp, gërëm ñëpp, siyaare ñëpp, siyaare Cheikh Mountakha, siyaare sëñ Afiya, siyaare sëñ Baara ñu topp ak mbokk yi ko jàppale ci commission bi yëpp, ci daayira Muqaddamatul Xidma ak lañ thaqaafi bi ak média yi, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi, ak di ndokkeel ñi ñuy déglu, ni ko sëñ Fallu waxee, ñuy topp jataay bi, moo xam ci dëkk bi, moo xam ci gox bi, moo xam ci réew, moo xam bitim réew, moo xam à travers les médias sociaux. Ñuy siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd bi. Leen xamal ni rek ab sëriñ bi dafa am ku génn ci daaraam, koo xam ne damay wax ne bu ca yemoon rek mu di sëkk, mu di Maam Cerno. Maam Cerno jàngal ñenn ci njaboot gi, jàngal ñu baree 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 bare, waaye kenn ci ñu jàngal mu di Cheikh Amadou Fadal, am ci wax ju wax jum tënk. Daanaka mën ngaa wax ne rek mën naa tënk wax ji. Dafa wax ne maag sama mag ju baax ji, Cheikh Moustapha al Karim, Maam Cerno dañoo yar ne bañ na nar Mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yee ñu bañ ne jar. Ñetti élément yooyu rek bu ñu ci doyoon daanaka doy na liggéey bi. Maam Thierno dañoo yar bañ ne nër, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yee ñu bañ ne jar. Kon ab yar mënta ñàkk, am njàng mënta ñàkk, ak nite mënta ñàkk, ak yeew. Waaw, kon loolu rek doyoon na, boo ko saraawoon rek doyoon na waxtaan. Mooy wax nag ne waxtaan ci kilifa diine wala mursid rabbani ci barab bi jafe na, yomb na. Jafe na ndax day sujet bu yaatu lool, mën nañ cee wax ba suba du jeex. Waaye li tax mu yomb itam mooy dañoo toog ak boroomi xam-xam, boroomi xam-xam yoo xam ne tabarkalla suñuy doom lañu ak suñuy sët ak suñuy jarbaat ak suñuy mbokki taalibe di boroomi xam-xam. Soo gaggee ñu gàgganti la. Barab boo xam ne boo fay wax boo gaggee ñu gàgganti la, yomb naa waxee. Yow da ngay wax la nga xam rek, bu dëngee ñu jubbanti la ko, boo gaggee ñu gàgganti la. Donc problème lu ci am. Kon sant Yàlla bu baax a baax rek. Waaw, ngeen xam ne xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, day ummatu iqra, ummatu iqra bismi rabbika alladi xalaq. Kon xeetu xam-xam la, xeetu jàngale la, xeetu yéege la, xeetu defar la, xeetu yare la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla wax ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon moom ummatu iqra la, xeetu jàng la ba tey, xeetu xam-xam la, xeetu gëstu la, xeetu diine la. Baat yi ñuy wax loo nag mu di al murshid, bu ñu demee ci Alxuraan dañuy fekk ne kon islam diinu rushd la, diinu hidaaya la, wa hudan wa istiqaama wa rashad, ak njub, ak noo ko mën a tëggee rek mooy ki gindi nit ñi ci ak jub di ko jëmale ci yoonu Yàlla. Moo tax ci Alxuraan ja da ngeen dégg Yàlla ba muy ñaan ihdina siraatal mustaqim la, Yàlla ko gindi yoon wu jub bi. Sëriñ bi ci ñaanam gu tedd yi moom itam dama waxoon rek ihdi jami'ana siraatal mustaqim wa bi saxiixin kun lana bila saqim. Yàlla ñu gindi, teg ñu ci yoonu jub, teg defal ñu ak wér. Donc rachada, ar rushd wa rachad, madda boobu bu ngeen demee ci Alxuraan da cee ñëw ay yoon yoon. Ñëw na ci ayat suratul Baqara, ñëw na ci suratul Araf, ñëw na ci suratu Hud, nga xam ne ak feneen ak feneen, ñëw na ci suratul Kahf. Maanaam bu ngeen demee ci suratul Baqara am na fu Yàlla waxee ne baatu rushd, aya 185: wa ida sa'alaka ba'da bismillahi rahmani rahim, wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kon rachad am na cosaan foofu ci Alxuraan yoo xam ne mën nañ caa wax lu bare bare. Xëy na am na contexte bu taxoon a ñëw, am na sababu nuzul bu tax ñëw, loolu tax ñoo jóg ñu ñëw rek mooy baat bi ñëw na ci Alxuraan karim. Suratul Araf ñëw na ci, boo demee ci ay 145: sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bi ghayri al-haqq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabilan wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabilan dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Shahid bi rek mooy baatu rushd bi ci ñëw ak rashad bi ci ñëw. Fi surati Hud alayhi salaam, ba'da bismillah, qaalu ya Shu'aybu asalawaatuka ta'muruka an natruka an ya'buda ma ya'budu abaa'una aw an naf'ala fi amwaalina ma nashaa innaka la antal haliimu rashid. Donc rushd wa rashad laa bëgg a ñëw rek wax ne ñëw na ci Alxuraan. Bu ci nekk nag am na contexte bu tax a jóg, loolu duñ ci taxaw ndax kon day gën a jël waxtu wu yaatu lool, waaye ñu xam ne baat bi lu cosaanoo lu ci Alxuraan al karim la. Ñëw na ci suratul Kahf: wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshidan. Kooku tam xissa bu ko tax a jóg, waaye ngeen xam ne kon murshid foofu la utilise sax ci boole ci. Rabbaani, rabb wa rabb wa rabb, yooyu itam ñëw na ci Alxuraan ay yoonu yoon cosaan loolu. Boo ngeen xoolee suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, rububiyya nga xam ne moom itam am na lu bari lu ci tax a jóg, nga xam ne kon am na cosaan foofu. Fi suurati Ali Imran ay 78: ma kaana li basharin an yu'tiyahu alkitaaba wal hukma wan nubuwwata summa yaqulu linnaasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaaniyyiin. Kooku yéen jàngkat Alxuraan yi jàngeen ko ci bu baax, xam ngeen li ko tax a jóg. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy jëmi baat bi ñëw ak ishtiqaaq yi ci aju, bimaa kuntum ta'maluun, bimaa kuntum ta'lamuun alkitaab wa bimaa kuntum tadrusuun. Am na rabbaaniyuun bi fatxil raa, am na ribbiyuun bi kasril raa. Am na feneen fu mu ñëwee ci suuratu Ali Imran aydan: wa kam min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuuna kathiir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakanu wallahu yuhibbu sabirin. Wa kay min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuuna kathiirun. Kon dana ñëw rabbaani, dana ñëw ribbiyu. Yooyu yëpp mën nañ cee taxaw, waaye day gën a yàggal rek te dañ koy junj rek jàll noonu insha Allah. Fii sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi dañu jàngal ne Alxuraan ci bopp moo ñu njëkk a jàngal ne nañ roy yonante bi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir, suratul mumtahana ayal xaamisa. Donc kon nga xam ne yonante bi ku ñu war a roy la, ku ñu war a topp la. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Kon moom Yàlla ma yar, moo rafetal sama yar. Ci Buxaari ak Muslim ñëw na ci yéen jànkati xadiis yi: innama bu'istu mualliman, sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq.
Loolu lépp dégg ngeen ko, jàng ngeen ko yoon. Yàlla damaa yónni ngir may jàngale. Ba mu fekkee gaa yi jàngale, xalaqaat yi bari ci jumaa ji, ñi toog nii, ñi toog ñi toog nii, mu ne fu jàngalekat yi nekk, mu ñëw toog ak ñoom. Dégg ngeen ko ba tàyyi ci Madina Munawwara. Innama bu'ithtu mualliman, Yàlla damaa yónni ngir may jàngale. Yàlla damaa yónni tam ngir ma mottali jikko yi rafet. Jikko yi rafet nag koy mottali, koy jàngale, da nga koy jàngale di ko wane, ñu topp ci yow. Kon muallim nga, kon murshid nga. Sëriñ Tuuba ba noppi yonent bi digle ne xudu anni manasikakum. Waaw, bu ngeen di aj, boobu xamuñu nu ñuy aje, xoolee ni may def rek ngeen def ko. May murshid bi, parce que boobu xamuñu luy aj. Xëy na naar yi bu ñu daan aj, dañu daan wër Kaaba ga, dafay xëy dama kii fan, mais aj gu bees gi bu islam bi bu ñëwee dafa ne xudu anni manasikakum, jël leen ni ngeen di aje ci ban. Sallu kama raaytumuni usalli. Bu ne aqimu salaa, ni ñu koy defee, mu ne kaay leen ak xool nu mu defee ngeen def ko, jullee nii may jullee. Kon ma ngi irshad, ma ngay digle, ma ngay wane. Kon mooy al murshidul awwal laa bëgg a wax, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba ko sëriñ mooy al muallimul awwal te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba ko sëriñ bi melal ci muqaddamatul am ndax ci xarfu noonu ni ngeen ko xamee, dafa ne nasihun bila ghishin, alimun muallimun, saxiyun bila manin, kalaama yulayinu, sallallahu alayhi wa sallam. Nasihun bila ghishin, da lay conseiller, da lay xelal te du la wor. Dafa xam te day xamle, dafa tabee te du ci tegu làmmiñam, te wax ji day néew. Méthode bi mu koy waxee day leer, day nooy, day neex a dégg. Kalaaman yulayyinu. Ci xasiidu Taysiir Asiir nga xam ne wasf bi ñuy wax sëñ bi da ko melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem na ba Taysiir Asiir bi ngeen di jàng, nga xam ne sëñ bi da ci dëx yoon yu baree bari turu Yàlla, julli ci yonent bi ba saare alxuraan yi. Sal am na ci fu muy wax awalu yaa axiru yaa muaxiru kawnaka di bila adan addaxiru salli bi taslimin ala sayyidina Muhammadin habibina murshidina sallallahu alayhi wa sallam. Idan huwa al murshid al awwal bi imtiyaaz. Waxaat ca kanam ne salli bi taslimin wa alihi wa sahbihi fil xaali wa fil maali yaa muqiim al xaali. Salli bi taslimin ala sayyidina Muhammadin habibina murshidina wa alihi wa sahbihi wajal xuruf dan bil xayraati min xayri duruf. Li ci shahid bi rek mooy al murshid sallallahu alayhi wa sallam, pour wax ne sallallahu alayhi wa sallam mooy al murshid rabbani al awwal. Kon ndax rachad ak huda ak istiqaama yëpp mooy ak mbaax. Te Sëriñ Tuubaa dina gaa yu baax yëpp li ñu am dañ ko abbe ci yonante bi. Yonante bi amuk baax. Qul xadamaahu aw xadamataahu fi riwaaya uxra fawqa kulli raqaba minhu istaara al ghurru kulla man qaba. Istiaara al ghurru, comme yéen ñi jàng xam ngeen istiaara li muy firi. Waaw, kon day mel ni ñun ñu baax ak mbaax dëgg yonante bee ko moom. Te ak mbaax dëgg mooy xam-xam, ak mbaax dëgg mooy jub, ak mbaax dëgg mooy jàngale, ak mbaax dëgg mooy lewet. Loolu lépp yonante bee ko moom. Ñu baax ji dañ ko abbe ci moom, waaye moom moo ko moom. Kon mooy al murshid al awwal sallallahu alayhi wa sallam. Bi Yàlla dogalee nag, Yàlla loolu neex Yàlla, ñi yaraate bari, ñi gindee bari, muy dox, àdduna dox, borom xam-xam yi, awli yu ni baax ñi, góor ak ci jigéen nag, góor ak ci jigéen. Danaa ci insisté baatu jigéen boobu, ndax ci fin ba dana am lu question buñ ci posé. Li may wax lépp ñëpp ko bokk, amul góor ak jigéen. Ba ku tedd ki feeñ sal radiyallahu taala anhu, nga xam ne kenn xamul lu mu doon, nga xam ne moom mooy wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, ay Sëriñ Tuubaa rek na ko sëriñ ba waxee sallallahu alayhi wa sallam. Mu wane ci nag moom mooy kan, moom mi ñuy bëgg jàngal mursid mooy kan ak muallim wala cheikh. Defee ko façon boo xam ne dafa ko def minhajiya bu kowee avec, ngeen baal ma ci waat bi, dafa ànd ak élégance, ndax waxuñ nii laa mel, dafa ne gaa yu baax ya, gaa yu baax ya de nii lañ meloon. Gaa yu baax ya ñooy ñan rek bopp lu bëgg a wax, waaye mënu ko waxee noona, ndax kéemaane gi ak Yàllaa gi ak woyof gi ak njàngale mi. Waaw, te xam nga ne al murshid rabbani bari na tur. Waaw, bari na tur lool. Te da ngeen di yéen jànk da ngeen di wax ne mbir mu bari tur day wane ahamiya loola, importance am mooy tax mu bari tur. Danañ ko tuddee al imam al murshid rabbani, danañ ko tuddee al cheikh, danañ ko tuddee al dalil, danañ ko tuddee al xujja, danañ ko tuddee al aarifu billah, danañ ko tuddee al alim, danañ ko tuddee al allaama, danañ ko tuddee al xibr, danañ ko tuddee al jihbid, danañ ko tuddee xujjatul islam, danañ ko tuddee ayatul islam, danañ ko tuddee al nahrir, danañ ko tuddee al marja diini, danañ ko tuddee al bahr muy géej, danañ ko tuddee al ustaaz, danañ ko tuddee al muallim, danañ ko tuddee al xalifa. Yëpp ay tur la yoo xam ne mursid kilifa diini gi mën na koo tudd. Waaw, mën nañ cee sori ci bu nekk, waaye pour gagner du temps rek ñu tënk noonu rek, ñu xam ne bu ñu ne bu jëree dellu si ñu dellu si ci incha allah. Léegi ndax murshidu rabbaani kenn la wala xeet yu bari la? Ab kilifa diine, defe naa ni ñu ko firee ci wolof, kilifa diine lañu ko firee ci wolof. Kilifa diine benn xeet la wala xeet yu bari la? Xeet yu bari la. Waaw, bismillah. Waaw, xeet yu bari la. Waaye sëriñ bi tënk na ci rek ñetti xeet yoo xam ne mooy yu mag yi. Mooy sëriñ buy jàngale, sëriñ buy yaraate ak sëriñ bu yéegee. Mu tudde ko cheikh taalim, cheikh tarbiya wa cheikh tarxiya. Bu lan mooy cheikh taalim, lan mooy cheikh tarbiya, lan mooy cheikh tarxiya? Bind yi bari na ci lool, waaye nañ doyloo li sëñ bi bind rek.
Waaw, ndax mën nañ cee dem ci fu bare bare, waaye nañ doy loolu sëñ bind. War a mel ñi di sëriñ ak ñu di sëriñ, ñi taalibe ak ñu ndongo yëpp, ni ñu war a mel ba noppi nag, bu ñu ko melee ba noppi nag, mu door a wax nag moom naka la mel. Li may wax li ci ëpp maa ngi ko jëlee ci majmuwa bi mu tuddee majmuwa Cheikh Abdoul Ahad. Waaw, nga xam ne mooy téere boobu sëriñ Abdoul Ahad bi moolu woon, ay xikma ci nekk ak ay wasaaya, xam ngeen ko, ñu bari ci yéen am nañ ko. Te sëriñ suñu mbokk bu baax mi, suñu kilifa sëriñ Abdoul Ahad bu sëriñ Chouaïb bu bind ko ci ndigalu sëriñ Abdoul Ahad, ñu dajale ci yu bare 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 bare. Waaye damay wax ne booy jël critère académique yi, majmuwa bi maa ko tuddee majmuwa Cheikh Abdoul Ahad, majmuwa bi amul date d'édition, amul maison d'édition bu ko bind, amul numéro de, defe naa benn yoon lañu ko génnee. Laay bëgg a wax, xam nga yéen jàngkat yi, académiciens yi, bu ngeen di cité téere da ngeen di wax édition baag, date baag, page baag, ka ko bind ak da ngeen njëkk a tudd ka ko bind ak édition ba ak nombre édition ba ak date ba ak fañ ko bind ak page ba, loolu tudd page ba. Waaye yooyu yëpp amu ci, page bi rek laa ci mën a tudd ndax yee amu ci. Waaye ñun dong yooyu yitteeluñu, gannaaw jóge nag Sëriñ Abdou Lahad rek gëm nañ la ci nekk, radiyallahu taala anhu. Te kon li ma tudd woon principe général bi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a indi laata muy indi melo boppam, dafa am ku mu doon dénk. Waaye yéen jàngkat usul yi, te fii borom xam-xam yi usul a ngi fi, dañuy wax ne al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuus sabab. Bu ñu waxee xikma, xëy na xikma dara day tax mu ñëw, waaye bu nas bi ñëwee dafay am portée générale. Li ñuy wax règle juridique day am portée générale. Xikma sëriñ bi itam wala wasiya sëriñ bi, su fekkoon ne dafa am ku mu ko adressé itam, te day valable ci ñun ñëpp. Ngeen baat ma ci baati nasaraan yi muy dugg na, waaye dañ koy dem ci jublu ak leeral rek. Waaye du waaw, ndax kii moom dend ak moom di wax baati nasaraan xaraam na sax. Waaye dañ koy jéem a gannaaw moom lépp la dégg, te dañ ciy jublu leeral la ñu bëgg a wax rek. Ki sëñ bi bind lettre bi kilifa la ci kenn ci kilifa yi, waaye da ko ne waj'al hadihi al wasiya hadiyatan ila siraatil mustaqim. Te siraatil mustaqim moom ñun ñëpp moom la ñuy raas. La mu ko ca wax rek da ko ne ci gàttal, maa ngi lay digal nga xam-xam ak jëf ak bu yar, nga ànd nga nag ak cheikh boo xam ne kilifa goo xam ne dafa boole yooyu yëpp. Alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubin murafiqan cheikhan jama. Dal ne ko xam-xam mooy li nga xam ne moom la as cam di yóbbuloo, ndax boo ko yóbbuloo xam-xam foo jëm dañ lay teral. Jëf ji yow nag mooy ngën ji yóbbal. Boo amee xam-xam te boole woo ci jëf ji yow, daanaka da ngay bu yàggee da ngay waru. Fal ilmu xayru ma bihi daana al fata li annahu yukrimuhu xaytu ata, wal amalu saalihu xayru zaadi, fal ilmu duunahu gururun baadi. Daal ne ko wal adabul mardi, jikko ju rafet akub yar ak i teggin, afdalu jamaal fa daani duunahu tamaathala ad-dalal. Soo ko ci boolewul rek, loo am xam-xam, loo liggéey liggéey, loo def jëf ju rafet te boolewul ci yar rek, liggéey ba jëf ji day des. Kon da ngay booleem xam-xam ak jëf akub yar, ànd ak kilifa gu mat kilifa nag mu wan law yoon. Nga boole ko nag, nga boole ko ci teggin akub yar. Ñett yooyu na nga ko boole. Alayka bi salaatil madkura fa hiya la daal la rabil wara mashkura. Ñett yi daal la Yàlla gërëm: xam-xam, jëf ju sell ak akub yar. Soo ko boolee moom lu Yàlla gërëm la. Te nga tax ko sub, na nga tax ko muñ nag ci topp Yàlla yi. Ndax xam nga as-sabru dafa am façon: as-sabru ala, as-sabru fii, wa sabru ni ngeen ko xamee. Mu ne ko wala si sabr ala taati wa an siwal xayri bila iltifaati. Kon fii am na sabru ala taati wa sabru an siwal xayri. Da nga muñ nag ci jaamu Yàlla yi. Bu niroo luy diis ci yow itam, na nga ko muñ te sellal ko. Lu dul lu baax nag bu ci geestu. Te bul ànd ak ci sàkku xam-xam kenn koo xam ne làqut ñett yële. Dana am muñ, dana am, dana jëf, dana jëfi xam-xam bi, dana am ay teggin, dana jëfi lim ca xam. Te na nga bàyyi nag ak taswif, maanaam di naa ko dàq ba suba. Ngay wax naa bàyyi ba suba, am nañ jot, nañ bàyyi. Déedéet, looy war a def rek def ko tey, lu ne rek def ko ci waxtoom. Te bul rey kon ne koo xam ne lii ma la wax du ko def. Lii boo ko defee daal, tafuuqu jiilaka in qaadat in qabiltaha nasxan yafuuq. Lii ma la digal, laabire la ko, boo ko jëfee da nga raw sax maas. Te loolu mooy na nga jàng, na nga liggéey, na nga seddal liggéey ba, mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Nga boole ci nag as-sabru ala taati wa sabru ala al maasi. Lii daal boo ko boolee da nga raw sax maas. Kon loolu ñëpp ko moom. Damay wax ne principe général la boo xam ne ñëpp ko bokk. Kon kay kilifa gaa ka dul kilifa, kay mag ak ka dul mag, ñëpp ko bokk, ñun taalibe bi yëpp ko war a bokk ak jullit yëpp. Mu jógee fa nag ñëw nag ci Ki lay bëgg a digal nag mu xamle boppam mooy kan, ndax du caagee ne ko jóg rek digle. Yow bala ngaa digal dafa noo war a mel. Waaw, la mu waxoon waa ji rek ne ko sama kii de sama taalibe bi gërëm naa ko la, mu ne ko yow nag ku la gërëm. Waaw, kon léegi bala ngaa gërëm kenn wala bala ngaa digal da ngaa war a am noo war a mel. Muy wane nag moom ni mu mel. Def ko rek di ma waxee de façon indirecte, ngeen baal ba ci waxin bi. Waxut ne nii laa mel, dafa wax ne gaa yu baax yee nii lañ mel. Mooy xoq bi ngeen di jàng saa su ne mu yéeme lool, nga xam da ko tàmbalee innamal a'malu binniyaat, loolu gis la ci xadis. Wa innamal likulli maa nawaa, xam ngeen ko ca Buxaari ak Muslim. Waaye mu da cee teg moom wa niyyati at tabarruku bi saadaat. Saadaat yi ñoo ñan? Gaa yu baax yi ñu bari nañ lool, waaye rek tudd ci kenn boo seetloo itam dafa leen a boole rek globalement rek seen i melo. Mu ne maa ngi jooy gaa yu baax yi faar yi fi jógee, gaa yooyu nga xam ne suuf si leen jooy, asamaan si leen jooy. Maa ngi leen di jooy te ma yaakaar ci jooy googu ma leen di jooy, ndax li ma gisatul ngërëmul suñu borom ëllëg, ndax dañoo tabbi ci xéewali suñu borom. Maa ngi sa mi ngi diis ci man, di mag di metti ci man ñàkk gi mu ñàkk gaa yu baax yooyee, ndax gaa yooyu dañoo làqu dem ci seen borom ci kaw daahum lil uluwaat, ñu dem ci seen borom ci lu gën a kawe. Duñ gaa yooyu duñ meloon, mu ne gaa yooyu dañu daan jaamu Yàlla, kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bihim bi minnaati. Dañoo nekk dañu daan jaamu Yàlla, dañoo nekk ay jaami Yàlla di topp Yàlla, Yàlla di leen joxe xéewal. Dañoo demoon ba sax ñàkk wird ak lekk lu laal ak jëfandikoo lu leew ba suur, defoon nañ leen ci musiba yu mag yi la bokk. Kaanu yauduna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabil musibaati. Dañ daan dem bu guddi gi soree ba mu lëndëm kërës, ba ñu ndong yi ñoo di suñu mbàjj ak suñu mat yi kii di dallu, ñoom ñu jóg taxaw nag di jaamu Yàlla. Kaanu ida leylu arxa satra ra xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Bu ñu demee ba ne tëdd daloo ci des, ñoom ñu jóg te taxawal julli guddi. Wax ju amul solo wala ay kaf dañ ko bàyyi woon ndax wecceekutul Yàlla. Na nelaw guddi nag xamuñ ko, dañ ko weccee di deeyale seen borom. Baaxu fudulan bi dikrillaahi xaaliqihim fa nawmu bi leyli baaxu bil munaajaati. Mu ne fa ñu leen waroon tëdd dafa mujj woo ba duñ fa tëdd, ndax duñ tudd Kumba, duñ tudd Ngóone. Naa seen layla, dama ko wolofal, naa seen layla layla wa salma ma ñenaare mu ne ko Kumba ak Ngóone rek duñ nekk ñu fee fa fàttaliku Ngóone ba Kumba. Waaw, ñoom daal Yàlla rek la ñuy xalaat, dañuy dem jëm ci Yàlla rek. Seen ngànnaay yu rëy yooyu ñu yoroon nag ci lañ daanee seeni noonu. Waaw, moo tax ñu am ay karamaat, am ay xéewal yu rëy rëy. Mu ne seen néeg yi ñu daan tabax, arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun bihaa yu'assasu bunyaanul wilaayati, ñeenti keno la am. Seen néeg yi ñu daan tabaxal ñeenti keno lañ ko tabaxee. Sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuukhin bil ishaaraat. Noppi ak xiif bu gudd lool, xiif bu yàgg lool, ak ñàkk nelaw ak wéet nag ànd ak kilifa yoo xam ne ñoo leen junj, di leen wax fañ war a teg seen bopp. Nga fii mursid cheikh la ko tuddee. Mu ne gaa yu baax yooyu nag bokk na seen qualité, kenn ku nekk ñoom boroom xam-xam la, ku ragal Yàlla la, ku yare la ci ay adkaar ak ay xaalaat. Ay adkaar mooy lu mu lay wax nga koy wax, ay xaalaat mooy lu mu lay def nga gis ci moom wala mu lay xool nga muy tabb ci yow. Waaye adkaar rek mooy lay tudd ci sa làmmiñ. Dañuy yare di yéege nit ñi, ñii di leen yéege ci ay wax, ñii di leen yéege ci ay jëf, ñii di leen yéege ci ay junj. Minhum murabbin, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Kullun xabirun bi adwaa'il qulubi maan yakfil muridina anwaa saadaati. Am solo dañuy xam feebari xol yi, nga xam dañuy nekk ay expert ci feebari xol yi. Mooy léegi dañuy nekk ulama nafs wa ulama yoo xam ne dañuy am rabbaaniyun nuuraaniyun la ñuy doon, ndax dañuy xam adwaa al qulub, mais feebari xol yi. Lépp luy tax a ab murid sonn wala ab murid ñàkk texe dañ koy xam di ko moyal. Ñoom ñëpp ku ci ne da ngaa tedd, ragal Yàlla, jub, tabe. Koo gis nag dénk ko lu koy jariñ. Kullun karimun taqiyun du hudan wa saxan yumdil nasihata fi kullil bariyaati. Waaw, kuñ gis ku ne rek ña ngi lay digal di la teete, di la teg ci yoon woo xam ne day tax nga jariñu, day tax nga jub. Te lañ lay digal boo ko defee da lam lay defal, lañ lay digal boo ko defee day far lépp lu nekkoon sa bakkan, lépp loo xam ne naroon na laa gàllankoor dala koy dindil. Yamxu bi taqwa xuduuti nafsi jumlatiha yaay uluman min al mawla saniyaati. Dañ am ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu leer nañ, yoo xam ne ci suñu borom lañ ko jëlee, dañ la koy leeralal. Kenn ku nekk ñoo dafa am pëstéef boo xam ne da koy koweel.
Boo xam ne day ànd ak moom jëm ca Yàlla mu tedd may terale borom ubbee yu rëy ya. Kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin bil futuhaati. Te it dañuy gis li ci biir na, dañuy gis secret yi. Du caag yoon rek loo leen waxul xamuñu ko, dañuy gis secret yi bi aynil qalbi, ci seen bëti xol la ñuy gisee. Mu ne fang la nga làq sa biir xol, defe ne kenn xamu ko, ñoo la gën a xam. Loolu nag beneen mbir la. Dañuy am leer goo xam ne dafa mel ni leeru ci jant, fu ñu jëm rek jëmale ko fa. Nit koo xam ne da nga am leer mbaa nga am ak gindeeku, bu ñu la gisee dañ la cee wàll. Lépp loo xam ne yaa ngi koy nëbbu wala def nga ne de xamee ko, Yàlla da leen koy xamal. Yaxiibu an kulli kawnil mukawwini da nuurin azimin wa sirrin min ghuyubaati yamxu anil qalbi raynan qad yudannisuhu mahwal mughasili an thawbi najasati. Lépp lu tax ci nit, bu ñu la gisee dañu koy raasal, comme ku mel ne kuy fóot ni muy seetale, noonu la ñuy def loxol yi, noonu la ñuy def nit ñi. Mu ne gaa yu baax yooyu nag kenn du toqi seen jotaay, ndax taalibe bu toog ak ñoom wala nit ku bëgg lu baax toog ak ñoom dañ lay yokk ay texe. Ulaa'ika al qawm la yashqa jalisuhum id yaksibuuna al muridina saadati. Lu tax ñu am loolu rek fi ñu ko jëlee, nga xam ne kon fii da ngay xam ne I'laan Mbàkke Kajoor bi ma tuddee I'laan Mbàkke Kajoor da ciy feeñ, ndax wasaa'il yi daan am tariixa nangam ak nangam nangam yooyu yëpp boobu fekk sëñ bi weesu na foofu, day tibe ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne la naalu bi xafi rasulil Mustafa rutaban salla alayhi alladi yu'til maziyaati. Li ñu am nag fi ñu ko jëlee mooy dañu doon topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ jëlee ay daraja yu kowe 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 ak i xéewal ak i ay pagguteef yoo xam sëñ moo leen ko defal. Topp gi topp sallallahu alayhi wa sallam tax na ñu am ay jikko yu rëy rëy. Naalu bi xafi alladi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saati. Kooku nga xam ne maa ngi julli ci moom waxtu ne, topp ga ñu ko doon topp moo tax ñu am jikko yu rëy yoo xam ne danaa ci lim yenn. Bokk na ci jikko yoo xam ne kenn mënu ko bind ci xalima, bokk na ci jikko yoo xam ne kenn mënu ko tudd ci làmmiñ, kenn am na ci jikko yoo xam ne kenn mënu ko nettali ndax dafa kawe, dafa xóot, dafa bàttine. Bokk na ca seen jikko yooyee dañuy géeju ci xam-xam sharia, minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilm al xaqiqati min qabli riyadati. Dañuy boole sharia ak xaqiqa, zahir ak batin la ñuy boole. Loo xam ne la leen ko may mooy topp guñ topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, nga am yoo jiitu yoo tëb. Mu ne bokk na ci lañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñu wax dara baa ñu def dara te xamuñu ak wéram. Duñu def leneen lu wér la, duñu wax leneen lu wér la. Mu ne dañuy taqoo ragal Yàlla ñu seen borom, bu ñuy tàmbali ak bu ñuy daaneel, lu ñuy def lu ne ragal Yàlla lañ ci jiital. Inna akramakum indallahi atqaakum jooju Alxuraan waxoon, moom la ñuy gànnaayoo, moom la ñuy melaloo. Dañuy not seen bakkan, duñ def dara loo xam ngistal la, ndax bakkan dafa bari pexe, dafa mën a waraate. Moo tax ñoom dañoo fexe ba not seen bakkan. Te moom am na fu mu waxee ne malaktu nafsiya wa zahzahtu laay, te malaktu nafsiya bariwuñu ku gis koo wax loolu nga bind ko. Mu ne ñoom gars yi dañoo baax ba nga xam ne dañuy def ne ku ñu gis rek yaa leen gën. Defe nañ ne sax ñoom ay karaama sax wala ay kéemaan di feeñ ci ñoom yeyowuñ ko. Yarawna anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati. Dañuy takku buñ lu leen way tooñ def dañ koy muñ. Lu leen dal ci lor wala lu noona dañuy tuub ñoom dellu ci Yàlla, defe ne ñoom ñoo def lu noona, waaye Yàlla moom lu baax rek moo jóge ci moom. Fu ñu toll dañuy mel ne ñu triste ndax ragal Yàlla. Foo leen fol dañuy foog fuglu ndax xam ku am ki njàkkaar lool mu di subhanahu wa taala. Moo tax foo leen fekk rek dañuy jekk di fuglu, di ragal, di boole xawf ak rajaa. Dañuy ragal naafeq, ndax naafeq da ngay def loo xam ni wane loo xam nekkul ci yow, ndax xam ne nit ki loo nëbb tam ëllëg dana feeñ, ndax xawfal fuduxaati fi hawlil qiyaamati, ndax yow xiyaam bu ñu ci àggee moom lu waaye nëbboon dana feeñ. Comme ñoom xam bu ñu xam loolu nag moo tax duñ def dara lu naafeq, li nekk ci ñoom rek la ñuy wane. Foo leen fekk dañuy woyef ngir Yàlla, dañuy dëggu, dañuy dëddu àdduna, ma tathiiri afaati, lépp luy nëxal mbir wala lépp luy taqal mbir dañ koy setal. Fu ñu toll ñu dañuy jublu jëm ci Yàlla ci jalbu ak jafa bi inhaa shikaayaati. Bu xéewal bu indee, allahumma in ataytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. Bu xéewal gi ñëwee ñu sant Yàlla, bu leneen ñëwee ñu sant Yàlla muñ ko. Kon léegi ñoom lu mën di xew rek inhaa shikaayaati, duñu sikk saak, duñu jàmbat, duñu jàmbat. Fu ñu toll rek dañuy wéeru ci Yàlla, sant Yàlla. Bokk nekk seeni melo tam boroomi xam-xam lañ, boroom dañoo ñu lewet lañ, duñ fi nekk nag di wootee maqaama ka weddi nit. Al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duna daawi wa inkaaril maqaamati. Waaw, dañoo fees dell xam-xam.
Waaye dañoo lewet domm nag, bu ñu fa nekk rek di wooteeg nii laa mel rek, moom naa léegi xam naa ne déedéet, du ñu weddi kenn itam, ku ne noonu Yàlla def neex na leen, maandu nañ ca. Kon nag maa ngi métti lu seen dem ñoom ñooñee nga xam ne seen yoonu mooy tariqatul Mustafa xayril bariyaati. Kon moom rek moo fi mel nii, waaye bëgg naa wax ne nii laa mel, waaye da koy def ci defee woo xam ne bi suura xayr mubashara, de façon indirecte. Ci gàttal rek mën nañ ci taxaw loolu ci bayti bu nekk daanaka rek sara wax ci lu bare bare, waaye pour gagner du temps rek ñu gën a kii tuuti dem nag ci léegi xeeti mursid rabbani ak benn bu ne fu ñu ko teg ci mbindum sëriñ bi rek. Sëriñ bi da cee tënk ñett rek, muy cheikh. Waxoon naa leen ne mursid rabbani bari nay tur, bokk na ci turam cheikh, am na fa ko sëriñ bi tudde cheikh tarbiya, cheikh taalim, cheikh tarxiya. Gannaaw bi am nañ ci yokk ay tasfiya ak taxliya ak taxliya, waaye yeneen mbir la. Waaye ñett yi sëñ bi insisté rek mooy cheikh taalim, cheikh tarbiya ak cheikh tarxiya. Kenn ku nekk moo wax ne mooy kan ak lu war a daje ci moom ak lan mooy cosaanam. Mu njëkk ci cheikh taalim ba tey ci mañ moo Cheikh Abdoul Ahad bi la wax ji jóge, page 129, 130 ba 131, da nga ko ci fekk. Mu ne cheikhu taalim mooy koo xam ne ñetti mbir war naa nekk ci moom: war naa am xam-xam bu wér, war naa am làmmiñ wu leer, bañ a mel ne làmmiñu Maam Mbàkke yi tab tabee kërëb rek, làmmiñ wu leer, war naa am xel mu rëy, xel mu raaja, aqal raaja, ndax day jàngale cheikh taalim. Mu ne xel mu xam-xam bu wér dafa war a ne xam-xam boo xam ne da nga koy teg ci kitaab bi ak sunna ak waxi gaa yu baax yi, jàngale gaa yu baax yi, ak lépp lu xel nangu, ak lépp lu mbir mu rafet nangu, ak lépp lu lay wu jub nangu. Kon loolu mooy charte bu njëkk bi, ndax mënoo jàngale te amoo xam-xam, ndax jàngale moom du dara lu ay connaissance ngay transféré rek, ay xam-xam ngay jël di ko jox keneen. Kon ndax xam-xam yooyu nga jël war naa leer, war nga koo xam, war nga am làmmiñ wu leer itam, ndax bi xaytu yubayyinu bihi anil maqasid min gayri ihtimalin wala tasawur, li anna al ibara hiya allati tufidu al maqasid wa tarfauha. Ndax booy jàngale foog nga war nga wax lu leer, waaye booy tab tabee ka kii ijee ka wala xam ñu li ngay wax, kooku taxut ñuy wax. Booy jàng da nga war a mën a wax. Cheikh taalim dafa war a mën a leer làmmiñ, da nga war a am aql rajax, da nga war a am xel mu rafet mu yaa moo xam ne li ngay wax da ngay xàmmee xam-xam yi, xàmmee sew-sew yi, xàmmee lu yàq ak luy wàññi ak luy yokk, nga seet wecc te doo ruus a wax xaw ma nangam. Da nga ci roy imam Malik rek la nga ko waxee, mu ne imam Malik li ëpp ci li ñu ko daan waaj daan wax ne la adri. Te imam Malik xam nga ne mooy imaamu daaril hijra sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag yow mi jàngale nag cheikh taalim war nga am xel mu rafet, war ngaa maandu, war ngaa ànd ak dëgg, te bu rus boo jaam boo juumee bu rus ne juum naa, boo xamul te bu rus ne xaw ma. Waaw, te lépp loo xam ne day indi sikk sàkk ak moytu ak werante nga moytu ko. Kon loolu da ngaa war a nekk ci lu leer. Fu ñu ko teg bu cheikh taalim, sëñ bi ne daal leer na ne xam-xam kenn du ko xam te kenn du jàngale te amoo xam-xam, kenn du jàngale itam te amoo xam-xam. Mu ne téere yi sax léeg-léeg dana doy ci nit ku am xel, ku réyum xel, léeg-léeg téere yi dana doy, waaye nag dana des. Téere yi rek doyul, da ngaa war a am kilifa gu la koy wan, ndax ay Alxuraan moo wax ne bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilma. Mu ne fii kitaab al minhaj imam al Ghazali dafa wax ne anal kutubu kaafiya walakin cheikha fatih wallahu taala alam. Mu ne téere yi mën naa doy, mën ngaa réyum xel jàng téere xam ci lu bari, waaye nag cheikh bi, sëriñ bi ne koy jàngale moo la koy ubbil. Kon ñu ngi santat bu baax suñu sëriñ bi ñu leen ubbil, muy Alaaji Mbàkke Jaxate mu tedd mi ngeen tudd sànq, ñu ngi koy ziare bu baax ndax ubbil nañ ci lu bari. Yàlla na ko Yàlla yokk fanam te Yàlla wéral ko. Al kutubu kaafiya walakin cheikh fatih. Kon loolu mooy wéeruwaayu cheikh taalim, dafa war a xam ndax bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilma. Bu dee ku réewum xel muus mën naa jàngal boppam téere yi, waaye nag li gën mooy mu am ko jàngal. Waaw, cheikh beneen cheikh bi mooy cheikhu tarbiya, moom doon la ko sëñ bi tuddee. Moom it dafa war a am ñetti mbir. War naa xam bakkan yi ak seen état yu biir ak yu biti, war naa xam nekk wujud bi ak taqallubaat yi ci am, soppi ko yi ci am ak atte yi, war naa xam tasrif, maanaam loolu nu muy doxee ak nu ñu koy defee. Donc maarifatu nufus, mais dafa war a xam yow mi yow tarbiya, bala ngaa tarbiya kenn day am na war a mel. Li may wax damay wax ne moom moo ko mel la, waaye dañ ciy laabiré. War ngaa xam bakkan yi, xam seeni xaal yu biir ak yu biti, xam li koy yokk, xam li koy wàññi, xam li tax loolu am bi tajriba, te doo ci sikk sàkka, doo ci farfarloo. War ngaa xam exi àdduna ak soppikoom ak attey di ak diine ji, li nga xam ne moom la ci diine wax, moom la ci orf wax, moom la ci tajriba wax, nu mu tuddati, Aji saam yi, maanaam ajsaamul katifa wal arwaax latif, maanaam koor yi, jëmm yi, jëmm yu sew yi ak jëmm yu dijj yi, lépp nga xam, maanaam war nga xam zahir rek baatin daal ci gàttal, zahir rek baatin. Fu ñu ko teg rek mooy cheikh tarbiya. Mu ne alxuraan fi mu waxee ne wattabi sabila man anaaba ilayya, mu ne sallallahu alayhi wa sallam da daan yar waa këram yi. Xam nga dañoo bari woon saxaaba yi, ay junni junni lañ, mais yemuñu woon. Li wolof di wax naan fukki xar wala fukki fas wenn yetta leen di sàmm, waaye fukki nit nag fukki yetta leen di sàmm, ndax kenn ku nekk sa xaala, kenn ku nekk sa xaal, kenn ku nekk sa ni nga mel, kenn ku nekk ni ngay defaree. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan dafa wax ne wattabi sabila man anaaba ilayya. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam da daan jàngale saxaaba yi kenn ku nekk ci li lay faj. Am na ñoo xam ne da leen di wax nañu woor, am na ñoo xam ne da leen di wax nañu jàngal alxuraan. Ba li koy war mooy am na benn laaj bu ko ñetti laaj ñu bokkut. Am na ko ne ma ahabul a'mal ilallahi sallallahu ya rasulallah, li ñuy defal yàlla lu ko ci gënal. Am ko ko laaj mu ne ko al jihaadu fi sabilillah. Am keneen ko laaj ne ko ma ahabul a'mal ilallah ya rasulallah, mu ne ko bururul walidayni. Ki dana ko laaj ko ne ko ma ahabul a'mal ilallah mu ne ko as-salaatu fi waqtiha. Nga xam ne kon ñetti jiite ngoog, kenn ku nekk mu jox la tontu boo xam ne boo ko jox ci des, ndax kenn ku nekk am na la lay faj. Kee xëy na jihaad da koy faj, kii buruurul walidayni moo koy faj, kii jihaad as-salaatu fi waqtiha koy faj. Waaye boo leen boole woon ñoom ñëpp ci benn pax rek musiba am. Damay wax ne médecin yi ngeen xam, médecin bu jëloon benn médicament nga jël fukki malade nga bind leen benn médicament bi, ñii danañ wér, ñii danañ waay, danañ tane, ñii danañ faatu, ñii danañ paralysé, waaw, ndax nit ñi bokkuñu histoire, bokkuñu poids, bokkuñu tension, dégg nga, bokkuñu antécédents médicaux, donc ñu bari bari bokkuñu ko. Kon kenn ku nekk la lay faj. Moo tax mu ne sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk daan faj sa xaal bi nga nekk. Mu ne am na ñoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daan incité ci ñoom pour ñu jug taxaw guddi, taxaw guddi di julli guddi, nga xam ne loolu moo leen di faj. Yonent yàlla Aïcha daana dem ba léegi di bañ la koy xaw a kii loola, waaye taxul mu wax ko dara, te mënoon naa wax ne ñëpp ñu jóg di julli guddi, waaye am na ñu ko daan def, mu soññ leen ci, am na ñu ko daawul def te daw leen ci dara. Am na ñu joxoon ay adkaar, ay ay yu ñuy jàng te jox ko ñu ci des. Kon kenn ku nekk rek, kenn ku nekk ak lay faj laa bëgg a wax. Waaw. Wa cheikhu tarbiya, ñu ñëw ko cheikhu tarxiya, xam nga ko wax nañ cheikhu tarbiya taalim, wa cheikhu tarbiya ak cheikhu taalim, cheikhu tarxiya. Cheikhu tarxiya itam sëriñ bi nee na ñetti mbir a koy melal. Day koo xam ne saa boo ko gisee rek mu am dolliku, saa bu waxee ci yow rek da lay gën a yokk xaal, saa boo jaxasoo moom rek nga xam ne am na lu mu yokk ci leer. Kon loolu day mel day bàttine, soo ko gisee rek da ngay dolli ko. Mu ne gaa yu baax yi ma ñoo wax ne ko ñu wax Muhammad benn Waasian, mu ne suñ ko mosaan gis rek danañ dolli ko suñu positif ak suñu bëgg yàlla lu mat semaine boo xam ne du jar ñu jàng dara mbaa ñuy def dara, ndax jëmm gis nga dañ ko gis rek. Mu ne ki seexu tarxiya dafa nekk koo xam ne waxam dalay yokk, day yokk sa xaal. Cheikh Abdou Salaam Ibn Mashish ne dafa wax ne bul ànd ak koo xam ne rek, ngeen baal ma ci waxee, day jàpp ne moo la gën, kooku na nga ko sori, wala bu mu jéem a wàcce boppam bay wax ne yaa ko gën, mën naa am boobu da lay wax lu la neex waaye du dëgg ci moom. Ànd la ki lay wax dëgg rek, ànd la ki nga xam ne boo ko gisee rek sa xel dem ci yàlla, ànd la ki nga xam ne boo ko xoolee rek sa xel dem ci yàlla. Mu ne am na ñoo xam ne ci nit yàlla yi gis leen, tudd leen ak leer la ci xol, gis leen day ubbi mbóot yi. Kon cheikhu tarxiya fu ñu ko teg, mu ne sëriñ bi nee na sana Anas radiyallahu anhu nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñibbi àjjana bañ denc ko ba noppi, nee na bi ñu noppee ci denc ko bay fëgg suñu loxo dañoo yëg widd boo xam ne xam nañu rek kan wujuduhu sallallahu alayhi wasallam am na lu mu fi nekkoon. Mu ne ma nafatna turab ala aydina min dafnihi sallallahu alayhi wasallam hatta wajadna naqs fi qulubina, fa afaada anna ru'yata shakhsihi al-karim kana mufidan lahum fi husuli al-anwar, fa kadhalika man lahu nisba minhu bi tariqi al-wirasa al-ilmiya. Boobu moom mi lay wax ndax warisahu wirasa ilmiya bu wér a wér. Mais mu ne Anas nee na biñ dencee yonent ba noppi rek ba denc ko ba maasale ba fax suñu loxo rek yëg nañu widd boo xam ne am na lu ñu manqué. Kon lam fa nekkoon ne ko daan def. Kon kooku cheikh tarqiya la bokk. Moo tax mu ne am na waaju baax bu ne am na nit yàlla yoo xam ne di leen xool rek jaamu yàlla la, di leen xool rek jaamu yàlla la, ndax yàlla dafa bari lay jëf lool. Sëriñ bi ne am na ñoo xam ne jaamu yàlla yoo xam ne xam nga du ne ko ma xool daan am na jaamu yàlla yoo xam ne ku leen xool genn xool rek mën nga caa taxe ba faw. Waaw, loolu xam ngeen li ñu ci bëgg a wax. Kon am na jaamu yàlla yoo xam ne ku leen xool rek genn xool saida saadatan la shaqawata ba'daha.
Waaw, gannaaw cheikhu taalim wa cheikhu tarbiya wa cheikhu tarqiya, am na lu ñuy wax tasfiya ak taxliya ak taxliya. Waaye gën a bañ a gën a guddal yëf yi tax na loolu moom da ci ëpp kañ def loola, kañ tarbiya, kañ taalim, tarqiya ko, tarbiya ko, tarqiya ko, moo koy defal boppam. Mooy kamal la boo xam ne mooy taxliya boppam, taxliya boppam, tasfiya boppam, taxliya boppam. Waaw, nga xam ne moom day mel ndab rek, buñ la ko defarlee ba noppi, yaa koy raxas, yaa koy selandi, yaa koy duy ci say bëgg lu baax ak sa farlu. Bu ko defee, buñ jógee ci loolu, ci tënkaat rek, ndax mën nañ cee wax lu baree bare ci baat yi ma tudd, ndax ñett laa ci wax rek daanaka, waaye ñettee ci des muy at tasfiya wa taxliya wa taxliya, yooyu yëpp yu nuroo la, waaye alxaw bu ñoo koy xam, yéen gaa yu baax yi ak borom xam-xam ñoo koy xam, waaye ñun ñi nga xam ne dañuy fortaatoo ko daba daaxee rek, mën nañoo yem ci ñett yi nga xam ne ci la sëñ bi insisté. Su ko defee ñu door laaj nag léegi makaanatul murshidi rabbaani. Waaw, murshidi rabbaani lan mooy wàccuwaayam? Wàccuwaay boobu itam ñu mën cee wax lu baree bare, ndax wàccuwaay bu wuute la, ndax comme day jàngale, di former, di yeete, di laaye biir, di yéegi nit ci Yàlla, di ko teg ci yoonu jub. Kon mën ngaa wax ne da koy ànd ak moom ci àdduna, ci dund gépp. Kon mën ngaa wax ne mën na am na makaana diine, wàccuwaayu diine, am na wàccuwaayu yar, éducation, am na wàccuwaayu jàngale, am na wàccuwaayu social, am na wàccuwaayu politique, am na wàccuwaayu orientation, am na wàccuwaayu administratif, am na wàccuwaayu spirituel, am na wàccuwaayu direction, am na wàccuwaayu diplomatique. Ci gën ci ak yeneen wàccuwaay yoo xam ne mën nañu ko lim, waaye mën nañoo yemandi ci yooyu rek, tudd yooyu bu ci nañu wax ci baat bu gàtt rek. Wàccuwaay wu njëkk mooy wàccuwaayu diine ba daa xata, ndax xam ne murshid rabbaani la, comme nitu diine la, kuy jàngale diine. Kon am na wàccuwaayu diine woo xam ne day jàngale, te murshid bu njëkk bi ne woon na innama bu'istu mualliman, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon jàngale ak yare ak guidé la, loolu mooy wàccuwaay wu njëkk bi, wàccuwaayu diine woo xam ne moo tax mu am, ndax bu toon diine duñu jotee ak moom dara. Wàccuwaayu jàngale ak yar, damay wax ne sëriñ bi ba mu waxee ak waa ñu baax ñi ci Mbàkke Kajoor ne rabbi asxaabaka bil himma shafahani la wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Kon loola lu doy waar, da nga yar sa gaa yi ci yitte, te bu leen yar ci jàngale kepp. Kon xam nga ne day yar ci leneen, yar ci jàngale, di yar ci himma. Kon makaana tarbawiya bu rëy la. Loola ñuy jàngale ñëpp moom lañ roy ci moom, moom lañ donn ci moom, moom lañ roy ci moom. Ndax mën ngaa wax ne xam-xam bi ak yar bi lépp day laytaayal yar bi ak defar gi ak yéegi gi. Moo tax Sëriñ Fallu ci la waxoon ci yoon ne Ceerno dañoo yar bañ a nër, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yar, muy yee ñu bañ ne jar. Waaw, nga xam ne kon lu ci ne day ñëw. Kilifa diine day am makaana taalimiya, ndax day jàngale, ndax ku yare da ngay jàngale, fu ngay wax ñu dégg. Wa ma innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon sallallahu alayhi wa sallam mu jàngalekat bu mag bi, nga xam ne ñiy jàngale ñëpp ak ñi baax ñëpp, seenum jàngale ak seenu baax ci moom lañu ko jëlee. Kon kilifa diine day jàngale. Sëñ daara yaa ngi fi tabaarkàlla di dégg li may wax, gën ma koo xam fuuf. Makaana ijtimaaiya, nga xam wàccuwaay sur le plan social, nga xam ne kilifa diine gu ne fa mu nekk ak lam fay liggéeyee ci njaboot ga, njabootu boppam ak njaboot ga ko wër, njabootu koñ ba, njabootu quartier ba, njabootu dëkk ba mu nekk, ba ci njabootu biir réew mi, xam ngeen ko. Tatbiqan li sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne addiinu an nasiha wa solxu xayr, wa solxu xayr. Nga xam ne, xam nga ne ku mel ne Cheikh Mountakha mi li muy tegoo ci ay coono ak i xéewal ak di ko def ci yoon ak i intervention, kenn xam nu mu toll. Kilifa yi nga xam ñoo nekk roon itam ñëpp, kenn ku nekk fa nga féete yaa ngay def lu mel noonu, tàmbale ko sa kër, sa koñ, sa quartier, sa dëkk, ba ci réew mi. Waaw, kon makaane raw dawru ijtimaa yi boobu dafa kii ma ne loolu li muy séddale ci ay ñam, di ko séddale ci ay xéewal, di ko séddale ci ay téere, di ko séddale ci ay garab ak ay yére ak lu ne ci xéewal, di ko séddale ci njaboot gi, loolu dawru ijtimaa yi la. Kilifa diine di def rôle bu rëy ci wàllu politique. Kooku nag du ma ci sore, ndax réew mi dafa sensible fi ñu toll, te réew mépp loolu la ñuy déglu. Waaye politique moom, li ma koy dara wax saa su nekk rek, ni ñu sëñ Saliou Mbacké yeewoon rek dafa yomb, mu ne weesuwul ñaar: bëgg a falu ak bañ a folleku rek. Waaw, bëgg a falu ak bañ a folleku. Bëgg a falu nag jërul wax lu ñaaw, bañ a folleku jërul wax lu ñaaw. Ndax damay wax ne réew mi ñunu nee na ñoo ko bokk. Koo fi gis rek sa bokk la, baa muy sa mbokku mbokk, wala muy sa xarit, wala sa xaritu xarit. Te it coow li lu yëf yëngu bari bari du yàgg. Ndax sëñ Abdou Lahad bu baax mi waxoon ne ay xel mën a su ca dëkk. Mu ne lu la romb xel wa neex rek, Ba mu jógee yeggul wala fa mu jëm soriwul, ay xel mën na si dëkk. Kon nañ ci booleeg dal, ndax gis ngeen li fii daal, ku ne dafi ñëw, ku ne dafi ñëw, kilifay diine yi, kilifay aada yi, kilifay administration yi, ñi gestion affaires générales yëpp dañ fi ñëw di seet si kilifa yi, di ko def ci mustawayaat yëpp nag, ci niveau yëpp. Waaw, kon kooku rôle bu rëy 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 la kilifa diine, ndax ay équilibre la, maanaam dañuy tawazun ijtimaa yi dañ ciy yëngu. Bëgguma jo sori ndax fi réew mi toll, ndax réew mi léegi boo waxee dañuy këf see wax dagg ca dara dugal ko fu leen neex, te fekk loolu taxu ñoo jóg. Waaw, kon nitu diine itam dafay war a jàngale, dafay war a orienté nit ñi. Waaw, loolu moo nekk ci dëkk bi, moo nekk ci dëkk yi ko nuru, moo nekk ci yoon wi, moo nekk ci yeneen yoon yëpp, moo nekk ci dawaayir yi, moo nekk ci munazamaat yi. Ndax kilifa diine, kilifa gi la ñuy déglu, kenn ku nekk am na koy déglu, noonu lañ koy hiérarchie ba àgg ci kilifa gu mag. Waaw, kon ku nekk am nga orientation yooyu joxe, yoo xam ne moom ngay joxe, ñu la ciy déglu. Bu ñu waxee ñu ne lu sëñ bi wax, gis nga ba àgg ci ñun daanukat yi sax, bu ñuy séntu weer dañu naan ah ñun de duñu séntu weer, dañuy déglu sëñ bi rek. Waaw, bu sëñ bi nee weer feeñ na, ñu ne weer feeñ na, bu sëñ bi nee nañ ko séntu, ñu ne nañ ko séntu. Ñun sëñ bi la ñuy déglu, ñun dégguñu fi séntu weer ak yooyu yëpp. Loolu waxin dong la, te it dëgg la ci wet, ndax sëriñ ba du wax te xamul li mu wax, xamul fu mu ko teg, lu leer lay wax. Kon makaana ruuxiya ba tey, kilifa diine dafay am wàccuwaay sur le plan spirituel, ndax itam nit ñi doo leen yilif ak neen nag. Mën nga leen a yilifee matériel, waaye foog am lu ci aju nag. Matériel lu kese duñ ko yilif nit ñi, am na leneen lu ci aju loo xam nag ñun ñi ko gëm dañ koy gëm, koo gëmul nag gëmoo ko. Waaye nit ki mën nga ko ëpp matériel, waaye am na loo ci dolli loo xam ne nag amu ko moom, loolu lay toppee. Waaw, moo ndax ijaaba ilaahiya. Waaw, am na ñu ko weddi, waaye loolu comme soob nga weddi, ndax moom man kaana man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Waaw, bu ko defee kooku mooy sulta ruuxiya bi nga xam ne kilifa dina da koy am. Sulta qiyaadiya nga xam ne moom itam da ngay orienté nit ñi di leen jiite. Ndax damay wax ne murid gi, parce que murid laa sañ a wax, murid gi dafa nekk quwwa ruuxiya la, quwwa bashariya la, quwwa iqtisadiya, quwwa ilmiya la, quwwa maliya la, quwwa tanzimiya, waaye quwwa intixaabiya la itam. Donc loolu lépp daje na ci murid gi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Te bu ci demoon nañ ko sara, waaye jotaay bi bëgg a cate moo tax duñ ci sori. Force spirituelle bi yoonu murid nekk kenn du ko werante. Force humaine bi mu doll, ñaata millions yi taalibe ñoo di murid yoo xam ne kenn la ñuy déglu. Bu ne woon kaay leen dee, ñëpp dee tey suba. Bu ne woon kaay leen fanaan ni dëkk sangam, ñëpp fanaan ni fa. Kon am na quwwa bashariya boo xam kenn du ko sikki sàkka, quwwa iqtisadiya boo xam kenn du ko sikki sàkka, quwwa ilmiya, li ngeen jàng ci jàngkat yu baax yéen ñi ak ñeneen ñi fi nekkul ak ñi may dégg li may wax ak ñi may seetaan ak ñëpp, kenn xamul nu mu toll, tabarkalla kaar. Quwwa tanzimiya, ndax ñëpp benn baat dañuy déglu. Nekk nag quwwa intixaabiya. Voilà, loolu moo tax force électorale gi mu nekk, moo tax nag gis ngeen dër dër jéeg, tabarkalla tabarkalla, alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mu nekkaat nag quwwa diplomatie, ba xëy na boobu ci la ñuy daanele, aw ñuy àgg ci daaneel bi. Quwwa mu nekk wàccuwaay diplomatique boo xam ne kilifa dina da koy am. Xam ngeen ni fii recevoir nañ fi ay chef d'état ba tey yu bare bare, ay ministre, ay ambassadeur, ay plénipotentiaires yu jóge fu ne ci biir réew mi ak bitim réew. Waaw, dégg ngeen Cheikh Mamadou Fadal, dañuy wax ne ci année 60 yi yónnee na fi 6 millions Palestine, fidayin Palestine yi xeex ci Palestine, mu yónnee leen 6 millions jamono yooyu. Booba 6 millions bari na. Pour ne ko ki président Nasser yónni woon, Mohamed Awad, moo yoroon al majlis islami al a'la ci Égypte, nee na bi mu ñëwee daf ko ne ñun président Nasser dañoo yónnee, booba al marhum Gamal Abdel Nasser moo fa nekk, daf ñoo yónnee ñu xool dëkk diine yi, dëkk islam ñi soxla ndimbal ñu dimbal leen, yow nga ñëw nga ñoo jox xaalis. Mu ne ko déedéet, wolof dañuy wax ne domp ci sot la bokk. Mu ne ko fidayin yi xeex ca Sinaï yi seen kafe ngoon la, ñoom la ko jàppalee. Te danañ gis loolu na ko sëñ Muntaxa feddalee gannaaw bi, incha allah. Kon année 60 yi mu joxe 6 millions di ko dimbale Palestine yi, kooku acte diplomatique la. Te gis nga li fi ñëw ci délégation, li fi ñëw chef d'État, kenn xam nu mu tolloo. Loolu duñ ci insister, yi ñëpp xam ngeen ko. Sëriñ bi juñu ne sànq délégation bi Sëriñ Saliou yónnee woon Istanbul ci Habitat 2, nga xam ne boobu ni mu ko waxee, Nations Unies ñoo tànn Touba ne nekk modèle la ci habitat, ndax lotissement Touba day dëkk boo xam ne amul ay bidonville, amul ay bidonville, amul quartier flottant, lépp lañ ko lotissé. Te lotissement bi moo jiitu dëkk gi. Nga am ku ñëw dañ lay may ba bu la neexee nga jënd dëkk, mais amul fàkk dëkk wala ñu mbedd yu jubbanteeg mbedd yu kii, lépp lañu lotissé. Kon loolu sabaaxa la ci Touba la ci nekk, bañ jëloon ko modèle. Ñu ne invité woon sëñ Saliou nag mu tànn délégation, ñu ko sëñ bi wax na ko baaxee woon ñu ci ñu barkeelu bokkoon ca, ñu ko ci sant ko gërëm. Waaw, muy ndam lu rëy rëy nag, ñu tuddoon ko Habitat 2, parce que dañu koy def 4 at yu nekk lañu koy def. Waaw, ndeysaan, nga xam ne bokk na ci anecdote yi ma ciy wax, kilifa ga fi nekkoon ministre De l'habitat, du ma tudd tur ndax réew mi dafa doy waar. Dafa wax ne boobu kilifa réew mi fi nekkoon dafa doy waar. Mu ne bu ma ko waxoon ne ko dañoo tànn Nations Unies Touba, dañuy wax ne ah grand, bàyyil noonu rek, ndax réew mi dafa neexut, ndax buñ tànnee Touba dañu naan pourquoi ñu tànn Touba, pourquoi tànnuñu ñële, pourquoi tànnuñu ñële, nañ bàyyi noonu rek. Mu ne loolu lay bañ, moo tax biñ ma ko Nations Unies joxee information bi rek, dama ko wax ci presse bi. Bu ko xasee wax ci presse bi rek, kenn dootu ko mën a téye. Loolu détail la boo xam ne dafa am solo ci mbir ma. Waaye li ci am solo rek mooy acte diplomatique boobu rek sëñ bi def ko. Te def yeneen acte diplomatique yu bëree bëri. Sëñ Abdou Lahad yónnee na fi Irak, yónnee na fi Libye, yónnee na fi dëkk yu bëree bëri. Sëñ Saliou yónnee na fi dëkk yu bëree bëri. Barki démb ci événement tremblement de terre bi xewoon Turquie, dégg ngeen ko, Cheikh Mountakha radiyallahu Yàlla mi Yàlla na fi yàgg te wér, yónnee délégation ambassade ba, gis ambassadeur, yónnee 200 millions jàppale ko le peuple turc. Kooku acte diplomatique la, acte humain la boo xam ne de haute facture, koy loolu, macha Allah. Def na ko ci Maroc itam. Parce que dem bi Maroc suuf si yëngoo Maroc, mu yónni délégation ñu dem seeti ambassadeur du Maroc, yónnee yóbbaale 200 millions jox ko ko, ñoo ko jàppale ko peuple marocain ci loolee it xewoon ci ñoom. Te Serigne Cheikh Mbacké, suñu mag ju baax ji, xam naa gannaaw bi ne dafa daan jàppale la révolution algérienne, ndax sëñ bi tudd na sànq doon jànge Algérie, te loolu ab sénégalais waxuma ko, Mauritanie waxuma ko, ay naara ma ko wax. Waaw, ne bi ñuy def révolution algérienne, nga xam mi ngi commencé woon 1954 ba 62, Serigne Cheikh bokk na ci ñi laan na jàppale, ndax ñoom ñoo ma ko wax, ñu bokk ci ñoom. Bi ma fa nekkee ñu gis sama tur Mbàkke nangam, ñu Mbàkke yow loo bokk Ahmadou Mbàkke, mu ne ko ah nangam nangam, mu ne ah kooku di ku baax la, rajul. Xam nga daal bu ñu bëggee wax ku jàmbaree dañu naan rajul, waaye maanaam kooku jàmbaar la, ndax boobu France contre ko jafe na lool ci dëkk Sénégal. Te Algérie da doon bijou ci France, ndax dafa jege France, riche ba noppi ñu investir fa, jàppoon nañu duñ fa génn mukk. Bokkuñu woon ak ñun sax statut, ñun ñi ay colonie la ñu woon. Algérie nag ay département la woon moom, dañ ko jàppe woon comme Bordeaux ak Lyon ak Marseille ak dégg nga ak Reims ak yooyu. Mu am ay préfet, ñun ay gouverneur la ñu daan am, dépendre ci ministre des colonies. Préfet yi nekk Algérie nag dañaa dépendre ci ministère de l'intérieur bu France. Donc bokkuñu situation yi, bokkutoon. Mais teewul bu ñu révolté mu metti woon lool, Serigne Cheikh Mbacké dafa bokk ci leen jàppale. Kooku acte diplomatique bu rëy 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 la. Ñoom sax dañuy wax ne, xam nga naar dañu bëgg seen bopp rek, dañuy wax ne ñoom Algérie ñoo tax ñu am indépendance, parce que comme France dafa am intérêt yu bari, bi ñu ko sonalee ci révolution bi, mu ne ah dëkk Afrique yi nga xam daal Yàlla xam ne xaar mbay la ñu dem rek, ñoom amaluñu ma solo. Waaw, waaye loolu fekk yëf yi demewut noonu, waaye ñoom noonu lañu ko gisee fi mu ne. Dañuy wax ne gannaaw Yàlla ñoom ñoo tax ñu amee indépendance. Waaye li mu ci bëgg wax rek mooy ñu xam ne Serigne Cheikh Mbacké daan leen jàppale, muy acte diplomatique bu kawee. Te li ma xam tam mooy wóor na ma ne jamono ji ñun taalibe yëpp ak ñun murid yëpp ak ñun jullit yëpp ñu ngi jàppale waa Palestine ci suñuy xol ak suñuy ñaan ak suñuy taxawaay, ndax lee fa xew nga xam ne kenn du ko rafetlu, képp ku am xel doo ko rafetlu ci àdduna, muy ak tooñ di lu doy waar loo xam ne gannaaw amuñu doole juñ ko juñ takk ko def xetale ko, nañ ci ñaan rek. Wa du'aa silaahul mu'min, qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Te xam ne ne yéen ñëpp ngi ci ñaan, te bu ñu ñaanee ba ñaan rek, li ñuy wax ne ku ñëpp tafale da nga tooy, ndax lay metti na lool, rusul na lool, ñaaw na lool. Kon ñu ngi bëgg a daaneel kon sëriñ bi incha Allah. Maanaam léegi dafa am lu ñuy posé. Dama bu ngeen gisee li may wax, principe yi may wax, xalaat yi ak charte yi, ñëpp ko bokk, góor ak jigéen. Waxuma ci góor, waxuma ci jigéen, du noonu. Waxuma ci askan, waxuma ci xeet. Li ñuy wax rek mooy kafaa ilmiya, nit ki am capacité, na ragal Yàlla, na jub, na am istiqaama, na maandu, na xam li muy def ak charte yi ma dégg nga may wax. Mais dañoo seetlu nag ne ci amali ahli Touba, pour paraphraser un peu li ñuy wax amali ahli Madina, amali ahli Touba, al xilaafa al amma, dama ne ci ak al urf al muridi ak abqariyat Cheikh Ahmadou Moustapha am na lu mu ci yokk. Maanaam yeneen shurut yi day mel ne ñëpp ko bokk. Gis nañ fi jàngalekat yu góor, gis nañ fi jàngalekat yu jigéen, gis nañ jàngale, kenn xalaatu woon naan jàngalekat yu bokk ci askan sangam ba askan sangam, loolu moom kenn du ko xalaat, mbaa men sangam mbaa men sangam. Mais capacité bi rek moo ci nekk ak shurut yi ñu wax. Waaye dañu seetlu ne xilaafa amma gi am na waaqe bu fi nekk. Waaqe boobu nag gisuma texte bu ko nazmu, waaye pratique bi laa gis. Pratique bi mooy lan? Pratique bi mooy lan? Mooy li mu tuddee amalu ahli Touba aw il urf al jaari bihi al amal fi Touba. Loolu mooy lan? Ak abqariyat Cheikh Ahmadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk nekk xalifa Sëñ Touba. Loolu mooy lan? Yeneen cheikh yi ma gis yëpp, wala muallim yi wax, wala ustaas yëpp, ku am capacité ba nga ko nekk. Waaye xilaafa al amma bi dafa am shurut yu daje ci ku ko nekk. Shurut yooyu dafa daje ci nekk ci xilaafaat faraiya. Loolu mooy lan? Day mel ne ki nga xam ne mooy jiite ci wàllu googu, nga xam ne bu dee ci yeneen barab yi ñu ngi ko tuddee al imam al uzma, ñu al nasab al qurashi, ñi di tudd yeneen, waaye fii ci ñun Damay wax ne même ci xilaafa amma gi ak yeneen xilaafaat yi, parce que yemul ci xilaafa amma gi rek, dafa dem ci yeneen xilaafa yi, dafa am ñeenti charte yu ci daje. Kon damay wax ne loolu mooy amalu ahli Touba, mooy al urf al jaari bi al amal fii Touba, mooy abqariyat Cheikh Ahmadul Moustapha radiyallahu anhu. Loolu mooy lan? Mooy day mel ni kon ki war a jiite, ki jiite te kooku day nekk ku jóge ci sëriñ bi, nekk góor, nekk ko jaare ci góor ba noppi mag. Loolu laa gis, loolu laa constaté, maanaam liiruma ko fenn, waaye dama ko constaté rek ne mooy li am. Waaw, ki nga xam ne mooy jiite yëf yi day mag, nekk góor, jaar ci góor, ba noppi jóg ci sëñ bi. Ndax li ko waral mooy dañoo am ay cas d'école, dañoo am ay cas d'école yoo xam ab gannaaw bi xew na fi te taxul di changé. Du ma tudd tur, waaye su ma wanee misaal rek da ngeen xam li ma bëgg a wax. Gis nañ fi ñoo xam ne ci sëñ bi lañ bokk, maanaam dañoo gis nañ fi koo xam ne sëñ bi lañ bokk, moom mag, mais nekkul xalif parce que ci jigéen la jaar. Xam nañ fi koo xam ne moo sëñ bi la bokk, mag, waaye nekkul xalif parce que jigéen la. Xam nañ fi koo xam ne moom mag, ci góor la jaar, waaye nekkul xalif parce que jigéen la. Kon li ñu fi gis rek mooy ki fiy nekk xalif day bokk ci sëriñ bi, jaar ci góor, mag, ba ne bokk ci askan sëñ bi, maanaam day bokk ci sëñ bi, jaare ci góor, mag, ba noppi nekk góor. Kon day mel ni loolu mooy waaqe bi. Waaw, loolu damay wax ne abqariyatu Cheikh Ahmadou Moustapha moo consacré, ndax gisuma texte ban fenn fu ñu ko waxee ne nañu ko defee nii, waaye dafa indi istiqraar, te loolu ñëpp raas nag, parce que bu doon loolu mën naa doy waar. Te ba mu koy indi te yemalu ko ci xilaafa amma gi, da ko yemal ci xilaafaat yeneen yi. Nag kër goo fi dem boole bi daanaka loolu fay dox. Damay wax ne Daaru Salaam géem a dëkk loolu fa am, waaw, ndindi géem a dëkk loolu fa am. Ka jiite, ndax sañ na ma tudd yooyu moom, ndax yeneen yooyu fi tudd ñu saaga la weddi la, waaye yooyu moom sañ naa ko tudd moom. Daaru Salaam moom xam naa kenn noo fa saaga moom fa laa dëkk. Ndindi it xëy na kenn noo fa saaga xam naa, ndax sama waa kër yi ku leen ku boo fi saaga ñu wuti yaat. Moom tam daal kay jiitu day mag, nekk góor, jóge ci sëriñ bi ba noppi jaaree ci góor. Donc loolu daal day mel ne mooy waaqee bi fi nekk, mooy li ma tudd amalu ahli Touba, waaw, al urf al jaari bihi al amal fi Touba. Waaw, mu indi istiqraar bu kéemaane nag, noo xam ne boo bu toon loolu mën naa doy waar. Waaw, damay ishaara yi rek jàll, ndax borom xam-xam fi nekk yoo xam ne li may wax yéen a ma gën a xam. Bu ko defee rek ñu dal tëj nag incha allah, ndax yëf yi mel ne soreetul léegi. Sëñ Fallou, sant Yàlla bu baax nag rek ci kàddu yi, tey jéglu nag, xam naa ne kàddu yi tax koo leer, ndax magum tukkulóor mu toog ba nëgëni moom tabaarkalla ak ñeme te ñeme koor lool kaar dañuy dabb daaxi rek, waaye yaakaar naa li ñu doon wax Yàlla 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 def mu leer. Lu ci jub lu nekk rek ñu xam ne kon Yàlla ak seenu baax ak seeni ñaan, lu ci dëng lu nekk rek ngeen xam ne suñu ñàkk xam la ak suñu ñàkk mën a wax. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ñu ñaan nag jàmm ci turu Yàlla mi di assalaam, ñuy jàmm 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 jàmm, Yàlla nañu Yàlla jàmmal. Ne ko suñu mbokku mbaax mi daan ñaanal rek, nga xam daan ñaanal kër yi, ñaanal quartier yi, ñaanal région yi, ñaanal dëkk yi, ñaanal village yi, ñaanal tool yi, ñaanal usines yi, ñaanal géej gi, ñaanal suuf si, ñaanal jaww ji, ñaanal idaaraat yi, ñaanal turuq yi, ñaanal ñëpp. Yàlla Yàlla def jàmm. Ndax yaa barru yàllahuma sallimni abad min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman ni wa salliman ramadana bi tamaam summa tasallimanhu minni ya salaam. Tawil lana umrana, saxih lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Barke wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kay, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mamoun, waxtaan wi macha allah am na solo, te liñ ci séentu woon, liñ ci doon séentu lépp it macha allah am nañ ko ci. Xanaa du ma ñëwaat di jéem a def taaliq ak yooyu, ndax dafa leer ba noppi te jot macha allah boo ko bëggee commenté mën nga cee indi ay lëndëm, waaye daal ñu tënk li sëñ bi doon waxtaanee, ñu fàttali ko rek ci tënk lu gaaw. Tomb bi mi ngi jëmoon ci kilifa ak diine, ay meloom ak wàccuwaayam. Ci njëlbeen gi laytaay na ko xamal ñu lan lañ jublu ci kilifa ak diine buñ ko waxee. Waaye ndax jëmmi kilifa ak diine ak ni ñu ko jàppee ñun, ndax loolu manees na ko wutal cëslaay ci alquran ak sunna. Defe naa ñëw na ci lu yaatu, tudd na fi ay aaya yu wuute ci alquran ak ci ay maanaam ay ahadis nabawiya yoo xam ne sallallahu alayhi wasallam la jógee. Waaye ci biir muqaddima bi itam laaj na benn laaj boo xam ne mel na ne tontu na ko ci biir bi muy yaatal, te mooy ndax Kilifa ak diine benn xeet la wala kenn lay doon, wala ndax mën na doon ay xeet yu bari. Defe naa ne ci biir waxtaan bi muy indi melo yi te sukkandiku ci njàngaleem sëriñ bi, wane na ne kilifay diine mën na doon ay xeet. Bi mu ñëwee ci ñaareelu tomb bi mooy yan ñooy qualité yi nag, yan ñooy melo yi. Foofu itam dafa mel ne dafa tarkiis rek ci jëmmi ku baax ki Cheikhul Khadim ni mu incarné maanaam kilifa diine. Ndax ci biir waxtaan wi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa diine gu mag, mooy ki nga xam ne bu ñuy wax kilifa diine dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moo ne ci njobbaxtan la, ndax moom moo jàngale lislaam, jàngale itam nu ñuy toppee ak nu kilifa diine di mel ak yan moo ca war. Waaye nag ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam itam nag ak saxaabaam yi tedd yooyu nga xam ne ñoo ko wutu woon, gaa yu baax yi, ba ci ku baax kii moom bi mu ñëwee dafa tajsiid jëmmal lépp loo xam ne melo la wu ñuy melale kilifa diine ci ni ko sëñ bi leerale. Nga xam ne dafa indi maanaam xoqal bu kaaw rek, wax ne sëñ bi da cee mel ne ku ci nëbbutoo saxaaba yeeg yonent bi ak saxaaba yeeg gaa yu baax yi, waaye fekk na booba dafa bëgg a wane moom ki mu doon ak fi mu nekk ak ñi mu àndal, ñi ñu doon ak fi ñu nekk. Te loolu itam yenoon na maanaam, ndax ci Minan Cheikh Mouhamadul Bachir wax na lu mel noonu, nee na sëriñ bi ci xoqa dafa def tawriya, daa mel ne dafa nëbboo nu mu ko waxee gaa yu baax yooyu. Fekk na booba xam nañ ne ndax noonu mu jàngalee ne maanaam masaalik mooy faatixa bi, waaye xoqa mooy xaatima bi. Xam nga ci masaalik boobu mi ngi ci jalbeenu woote bi, réew mi jaxasoo na, bari na ñuy jóg di woote woo ci turu diine ni ay kilifa diine lañ, te mën naa am doonuñu ko. Moo tax boo jàng masaalik ci mujj ga nga gis ni ko sëñ bi leerale ak ni mu maanaam critiquer, dégg nga, société bi ci boobu jamono, wane ne bari na ñoo xam ne dañuy wax ne ay kilifa diine lañ, di woote ci turu diine, mel nangam mel nangam, te mën naa am ku leen jeex bu baax a baax doo ca fekk dëgg-dëgg diine, wala kon daan nga cay fekk. Waaye bi mu demee nag moom jóg, nga xam ne maanaam yemul ci critique rek ci wàllu théorie, waaye dafa daal nag diggante Daaru Salaam jeeg Tuubaa jeeg yooyu nag mu liggéey nag ci wane kan moo war a nekk maanaam kilifa diine, nga xam ne da koo tabax, daa tabax kilifa diine fii fi Tuubaa ji ak Daaru Salaam, ba mooy ñooñu ku baax ki doon tudd léegi, saa di xam yooyu àndoon ak moom bañ mel ni nga xam ne noonu la kilifa diine war a mel, mu di leen wane nag ci xoqal bu kaaw. Waaye nag mu maanaam mu defe ko nag ci anam ak tawriya, mooy au lieu mu wax ne man nii laa mel, ñi ànd ak man nii lañ mel, dafa fexe ba nëbboo rek gaa yi baax yi, noonu ko suñu maam waxee, maanaam ulaayikal xawmu lay wax, ulaayikal xawmu, te ku ne xam ne ne moom ci moo jiite ñooñu. Kon loolu itam lu am solo la. Kon mu ñëw ci daal jëm ni Cheikh Khadim jëmmale kilifa diine ci fànn yëpp nag. Bi mu ci jógee itam mu indi xeeti, dégg nga, kilifa diine ak yi nga xam ne ay cëslaay la yoo xam ne sharia da ko wane, ak yi nga xam ne cëslaay xel la itam, nga xam ne xel mën na ko nangu. Bi mu ci jógee mu nag mu jeexale mujj nag ci wàccuwaay bi nga xam ne kilifa diine war na ko am. Te loolu itam mu yaatal ci, xëy na waxtu weexat sax de, jàpp naa ne lim ci waajaloon xëy na ëpp na lim indi. Mooy liñ ciy tënk rek mooy maanaam kilifa diine dafa war a nekk koo xam ne dafa war a nekk maanaam ku multidimensionnel, warut a nekk rek koo xam ne dafay tënku rek ci benn maanaam qualité wala ci benn melo, waaye war naa doon koo xam ne dana doon kilifa diine, baat bi maanaam diine ji, diine dana doon ko taxawal diine, di wane diine, di dund diine, di jàngale diine, waaye da cee war a boole koo xam ne itam day amee dimension yar, di yare, di jàngale, taxaw ci wàllu social itam, comme ni mu ko misaale ci maanaam kilifa yu baax yi, tàmbale ci ku baax ki Cheikh Khadim, nga xam ne ku ne xam ne li mu dimbale ak li mu xeetli ci ay jaami Yàlla. Waaye bu ñu ko bëggee wàcc ba mu gën ñoo jegee, nañu xool suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ku ne xam na sëñ bi tudd na ko léegi, junj na ko, fi jamono gën a méttee, réew mi gën a ne ci crise, ñuy wax ay pandémie, ay nangam, ak waxuma réew mi ak ci bitim réew, day jóg taxaw socialement di wane ne moom kilifa diine la, dimbale ñi nga xam ne ñoo ko soxla woo, tàmbalee ko nag bay nag sayu tànk fii la ko tàmbalee, roy ci nag maanaam magam yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ak waajuram yu baax yi. Cheikh Sidi Mokhtar, ku ne gis na li nga xam ne def na ko fii ci ay ndimbal ci wàllu social. Kon kilifa diine noonu la war a mel. Xëy na ci wàllu politique moom sëñ bi xuusu ci lool, xam naa xëy na fi la muy toll ak ma kii ma maanaam contexte bi, waaye teewul am na lu mu ci junj lu am solo, mooy doole ji nga xam ne waxuma Touba, Touba duñ koy jëlale, waaye diine ji rek ak Maanaam tarixa yi am nañ ko ci wàllu maanaam poids électoral. Te loolu yaakaar naa ne ñi yëngatu ci wàllu politique bàyyi nañ ko xel lool, ba saa bu ni ngeen ko gisee rek, saa boo xamee ne campagne jeges na wala ay man élection, daanaka fii moom waxtu wu nekk ñu ngi ñëw ak a dem, ñëw ak a dem ak feneen ak feneen. Waaye nag dégg nga, rawatina Touba, bari na ci sax ñoo xam ne du ñu tàmbali seen mitin mukk te tàmbali wuñ ko Mbàkke gi. Kon loolu am na lu muy wane. Waaw, loolu nag xëy na daa war a gën a tax xëy na ñu gën a xamaat bu baax suñu bopp ci buñ ko sañee wax. Waaye daal mi ngi noonu. Sëñ bi ñëw na itam ci wàccuwaay bi nga xam ne kilifa diine am na ko ci wàllu jubbanti ak orienté. Saa bu xel yi gëlëmee, xol yi jaaxle, ñëpp jàq, mu jóg taxaw wax, def discours boo xam ne ku ci delluwaat da nga xam fi ngay teg sa tànk. Waaye itam ci wàllu, dégg nga, administration yëpp, ma dimension administration bi nga xam ne mooy ku ne xam ne xilaafa gi ni ñu ko tëralee, wax na ko léegi, leeral na ko, ak yi ci aju ak yi ci bagage yëpp, leen lu ci nekk dañ koy nos ba nga xam ne fu waay jógee bëgg a dem, maanaam dem jàngi, wala nga bëgg a dem liggéey, wala nga bëgg a dem dégg nga def nangam, mën nañ laa tegtal foo xam ne boo fa demee danañ la orienté, won la fa nga mën a jaar ba li nga bëgg nga am ko. Bu dee wàllu ruux gi, kooku moom daanaka moog diine ji sorewuñ, ndax ki nekk maanaam dañuy wax al mursidu rabbaani. Rabbaani moom yaakaar naa bu ñu ko waxee rek mooy koo xam ne kon maanaam nitu Yàlla la war a doon. Kon mooy yooyu mu indi, maanaam cheikhu taalim bi ak dégg nga cheikhu tarbiya bi, xataa cheikhu tarxiya bi nga xam ne wax na ne bokk na ci ay melo mooy boo ko ne jàkk rek sa xel dem ci Yàlla. Te saa boo déggee ay waxam itam mu fàtte loolu àddina, dégg nga, dëdd loolu àddina, nga xam ne soo fi jógee mën nga toog ay fan yoo xam ne du jar sax ngay jàng Alxuraan wala ngay tudd Yàlla, ndax da ngay sax ci Yàlla. Loolu ci wàllu ruux mooy wàccuwaay bi nga xam ne kilifa gi dina am na ko. Ba ci wàllu, dégg nga, leadership bi mu wax, nga xam ne maanaam poids koom-koom bi yoon wi am, bu fekkee dañ ko wàcc ba ci ba mu jege, ku ne xam ne yoon wi am na dooley économique, am dooley social, am dooley xam-xam, am dooley lépp. Loolu nag tax na ba mu mën a am benn baat itam nag boo xam ne bu jógee ñëpp topp ci. Muy lu jafe nag, loo xam ne ñu bari nañu ko bëgg nag ci àdduna bi, te dégg nga amuñu ko. Ñun nag ñu am ko, Yàlla baaxee ñu ko. Koy itam loolu itam mën naa tey, loolu dafa bokk ci wàccuwaay yi nga xam ne kilifa dina ko am. Ba ci bi mujjee jeexale, muy nag wàllu maanaam diplomatie bi. Loolu itam gis nañ taxawaay yi nga xam ne suñu kilifa gu baax gi taxawee na ko ci, te roy ci itam rek maanaam kilifaam yu baax yi nga xam ne ñoom la jiitu woon. Mën nañu wax sax dama nga tàmbalee ci jamonoy sëriñ bi. Jamonoy sëriñ bi la daan gis ay délégation yuy, dégg nga, bàyyi ko Arabie Saoudite di ñëw di ko seet si, di ko tawat seeni jàmbat, mu leen di taxaw ci ñaan, di leen taxaw ci ndimbal ak ci lépp. Kon day boole social bi ak wàllu diplomatie bi. Kon yooyu yëpp daal sëñ bi xam naa ne bëgguma cee gën a xuus, ndax mën naa am kon ma xaw a jaxasewaat wax ji wala ma lëndëmal ko. Waaye sant nañ bu baax a baax a baax, waxtu wi jot sëkk sëkk. Ñu ngi lay sant ci turu daayiratu Muxaddamatul Xidma, di la ñaanal bu baax a baax, Yàlla gën laa taxaw te gën laa sàmm, gën laa bàyyi ak sa xel ak sa xam-xam ba li nga yéene liggéeyal sa maam nga liggéey ko ci sa, maanaam sa sago, te ànd ceeg itam di nga ngërëmam, te lépp ñu bokk ko. Bu ko defee kon mbokk yi, ñu ngi siyaare itam kilifa yi fi teew yëpp, ak maanaam borom xam-xam yi fii yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, ak bokki taalibe yëpp, ak bokki jullit yi. Di leen fàttali rek ne suba ak jàmm, bala ñoo ñëw ci presse bi, suba ak jàmm insha Allahu taala jataay bu mel nii dana fi amaat ba keroog koor gi jeex insha Allah. Waaye suba nag ñu ngi war a waxtaane tomb boo xam ne mi ngi jëm ci yi nga xam ne sart yi nga xam ne mooy tënk digle lu baax ak tere ab safaan. Loolu la ñuy wax ne maanaam dawaabitu al amri bil maarufi wa nahyi anil munkar. Mbokk mi koy def insha Allah mooy sëriñ Moustapha Diop Ndar. Kon ñoo ngi sant ci turu daayira bi mboolem maanaam presse bi, ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi ba ñi nekkul fii nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew, maanaam ñëpp mën ci jot. Waaye bu ñu tuddee lu mel ne MK TV nga xam ne mooy, dégg nga, Moukhaddamatoul Khidma TV, ak mboolem maanaam rajo yeeg télé yeeg, dégg nga, ak maanaam yi nga xam ne dafa aju ci wàllu maanaam réseaux sociaux yi, muy, dégg nga, plateforme yi, site internet yeeg yëpp rek, ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla daal sëñ bi incha Allah jotaay bi nekk jotaay bi yokk barkeeg leer, te am nañ ci yaakaar ndax fi ñu ko def ak fi ñu ko defal ak fi ñu ko defee ak waxtu wi. Di sant gërëm tey jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.